فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'uzu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya Allah, salli wa sallim ala mazharil uluhiyati, ayni martabatiha wa sirriha, salatan ta'khuzu biha bi majami' qulubina ila kamali ma'rifatika al-iyaniyati ash-shuhudiyya, kay nataraqa fi shuhudi al-kamali zati daiman abadan sarmadan, kay nuhza bil mashahidi zatiya wal af'ali zatiya wal aqwali zatiya wal ahwali zatiya wal jamali zati wal jalali zati, jazban fi sahwin ma'a mushahada haqiqati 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 al-haqiqa, hatta sara al-haqaiqu kulluha majazan bi nisbati ila mashhadina ya zal jalali wal ikram. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi seetaan fu ñu mënti nekk ci àddina bi, rawatina umma islam bi, rawatina suñuy mag yi aju ci wàllu diina. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey suñ jotaayi tey bi, question yi ñu war a leeral bëri na, waaye dañuy leeral rek li ñu ci taamay, parce que léeg-léeg benn point dañ ciy faral di yaatal. Mbokk mi laaj wax jooju ñu waxoon ne faydu bi dafa am ñeent mumathil, waxoon ne mumasilu Isa ak Mahdi ak mumasilu Masiixu Dajjal ak mumasihu góor googu nga xam ne moom moo koy weer ba ñëpp xam ko. Mu laajte ndax borom faydu bi muy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom dañ koy tuddee mumasil wala déet. Aha kay, danañ ko tuddee mumasil. Kon wax jee ñu njëkk a wax mumasilu ahlul fayda, ñoo xam ne ci faydu bi lañ nekk, nekk mumasilu, dégg nga, ñeneen. Waaye wax ji mooy saaxibul fayda at tijaani, moom it ci benn point daf ci nekk mumasil. Cheikhul Islam wa barakatul anam moom it ci mumasil yi la bokk. Moo tax ku mel ni Ibrahima Diouf radiyallahu anhu tuddee na ko mumasil. Boo demee ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne bés penc du taxaw lu dul ngeen gis avant bés penc 10 kéemtaan. Lan taquuma xata tarawna qablaha asra ayat. Bokk na ca kéemtaan ya, wa minha tuluu shamsi min maghribiha, mooy jant bi day fenkee xarfu jëm penku, maanaam fam doon soyee foofu lay penkee. Léegi nag moo tax boo demee ci am yi ñu ngi xaar loolu indal am, waaye bu dee indal xaas ñoom gis nañ ko ba pare, mooy Cheikhul Islam wa barakatul anam. Moo tax Ibu Diouf tuddee ko bàyyi ne jant ba fenk na maghrib, am ngeen yomb bàyyi, jël ngeen drapeau wu l'islam. Kon bàyyi moom it mumasil la. Aywa, léegi kon su ko defee loolu kon indal xaas la, waa indal amma ñu ngi xaar jant bi fenkee xarfu, bi maanaa maghrib ñu ngi ci jublu Mawlana Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Léegi jant bi fenkee ci moom ci feeñuwaayu xaqiqi yi mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon bàyyi it mumasil la, muy point bu bees buñ génnaat tey. Ba tey mbokk mi laaj na ndax Yàlla Njaay Ibrahima Diouf woy na ko, juñu na ko ci ay woyam. Ah kay, juñu na ko ci ay woyam. Boo xoolee ku mel ni Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, moom juñu na dajaal, wax na dajaal. Boo xoolee ba tey junju na Mahdi ci ay waxam, tudd na ko muy mu tudd na tur, indi na turam. Isa it noonu, naka noonu góor googu nga xam ne moo koy weer ma, naka noonu isaara na ko moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ibu Diouf it ci woy yi jot a feeñ, dégg nga, Feeñal na ci Isa alayhi salaatu wasalaam, wax na bàyyi ci taxawaay bu mu amoon, mu ne keroog yor na melo Isa, keroog Baye Ñas yor na melo Isa. Naka noonu wax na ne mbër mu em ni golf, ku ko tàggat gisuma lu lay galang diggante feek wàccum Isa. Kon yooyu ci ay waxu Ibi Diouf la. Ama Imaamul Mahdi yu nag, ci wayu feeñagum gisuma ci mu tudd ko. Mais bu dee Masiwu Dajaal nag, Ibrahima Diouf léeb na ko ci léeb yu bari. Tuddee na ko ndëbin, wax na ne li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, bu dajee xàqu dërëm, bu cay dellu mu dammi laafam. Danañ ci ñëw léegi def ko suñ premier jàngat. Tuddee na ko nguukaan, wax joo sosut jarta yu ngorloo dërëg ni nguukaan, gàcce la cay fecc fekk gëm leen Sidi Barham. Muy wax joo xam ne dafa feeñ ci moom dàng. Wax joo sosut jarta yu ngorloo dërëg ni nguukaan, gàcce la cay fekk gëm leen Sidi Barham. Naka noonu junj na ko ci ay wax: ku leb naar bi xorom bañ koo fay tanaan nax naa naar bi, xal naa lakk texeem. Succès ba mu amoon ak daraja ba ak tur ba mu amoon ak yëkkatiku ba ak yeneen ye mel ni ñoom, bañ a fay naar bi xoromam dana ko jural coono bu rëy ci dundam. Kooku loolu ay junj la yoo xam ne junj na ko ci moom. Naka noonu tuddee na ko gaynde, mooy ca géntam googu: gént naa man gént gu ma jaaxal, su taxutoon a gént wekk ko dinaa ko laaji waa kër Sidi Barham. Dégg nga, gént naa, dégg nga, juróom-ñaari mbaam ngonk ñu ngay laggul gaynde ba gént ga jeex. Loolu bu ñu ko jotaay bi mayee tey danañ ci ñëw. Noonu nag Ibou Diouf, noonu nga gisee tuddee na bàyyi gaynde ci woy gaynde ak ñeloor gi. Gaynde ak ñeloor gi war nga da xaacu bi maanaam mu namu ci baay. Naka noonu tuddee na boppam ci rab yi, rab wu bari wax, muy piccam tem-tem. Ibrahima Diouf dootuloo noppi fileeg ba ngay dee. Misaal bi mu amee nag mu joxe ko ci picc bu ñuy wax tem-tem. Naka noonu tuddee na bàyyi ninki nànk. Dégg nga taxawaay bi ninki nànk am, mu gis ne loolu taxawaay xutbu la, mu tuddee ko bàyyi. Kon ala kulli haalin, nga gis ne tamit koo xam ne da nga uuteeg ndigalal buur, gis nga léegi tey mu nga dem ci mbaam. Mbaam moom yàgg nañ ko léebee ku jàng te jëfewulum jàng. Waaye tamit da nga gis juróom-ñaari mbaam ngonk yi nga xamee ne ñu ngi ànd ak gaynde gi. Kooku tamit ci biir waxtaan bi dana ko indi. Léegi nag kon su ko defee, buñ jëlee baatu li nga xam ne mooy ndëbin, li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, bu dajee xàqu dërëm, bu cay dammu, bu cay dellu mu dammi laafam. Ndëbin ba ban génnuwaay lay am ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ci melokaani masiwu dajjal la bokk, mooy ndëbin. Bi maanaa ci njanaaw yi naaw, ki ci taxawee taxawaay masiwu dajjal mooy ndëbin. Su ko defee nag tey buñ la jàngalee melokaan yi ndëbin wax, di nga xam ne Ibrahima Diouf làmbatuwul, waaye ñu nit làmbatuwul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci hadis bi muy jàngale masiwu dajjal, dafa bokk ci hadis li mu wax ci hadis ne innahu awarun wa inna rabbakum laysa bi awar. Masiwu dajjal awar nag, boroom xam-xam yi bari ci hadisu dajjal liñ koy firee mooy koo xam ne bët bi dafa pat. Moo tax boo demee ci mu'jam, premier firi bi gaa yi jël mooy man zahaba basaru ihda aynayhi, mooy koo xam ne benn ci ñaari bëtam gis-gis ba daa dem. Loolu ci firi yi ñuy firee awar ci la bokk. Waaye ba tey boo demee ci deuxième firi bi, al xarab, xarab mooy piccam ndëbin. Kon lii moo tax Ibou Diouf moom jël baatu picc ndëbin. Maanaam su ko defee nga gis ne kon masiwu dajaal moom mooy taxawee taxawaayu ndëbin. Moo tax mu junj ko ci ay wax, parce que boo seetee ndëbin ku bëri wax lay ne.
Waaye wax yi dara du ci wér. Loolu tax mu ne la bu dajee xàqu dërëm, bu caay dellu mu demmi laafam. Xàqu dërëm nag mooy xutbu ci njanaaw yi, mooy picc mi ëpp doole. Looloo tax nag comme li muy wax wérul, ci gannaaw xàqu dërëm rek la koy wax, du ko wax ci kanamam. Waaye nag heure bu demee nag ba taxaw daje yàkkaarloo xàqu dërëm, te fii xàqu dërëm taxawee fi taxawaayu mu masilu Isa, heure buñ jàkkaarloo mu wax lii ci kanamam dafay alku. Moo tax dajaal dafay nekk ni koo xam ne daje ak Isa du koy bëgg heure bu dajaal yetum feeñee. Loolu danañ ñëw ci bu ñuy jàngale ci Isa, ci bunt yu bari danañ ci ñëw, parce que Isa moo koy rey. Aywa, léegi kon piccam xàqu dërëm ku ko def maas mu damu say laaf doole amut. Am yi watu leen Sidi Barham. Kon piccam xàqu dërëm mooy taxaw taxawaay xutbu. Jamono baay moo doon xutbu. Jamono ba ca weecu ka doon xutbu moo doon piccam xàqu dërëm ci njanaaw yi. Jamono ba ca weecu, jamono ba ci weecu, ba jamono ba ci bay ñëw ca kanam. Kon tuddee nañ ko alxarab. Alxarab mooy ndëbin, mooy piccam ndëbin. Piccam ndëbin boo demee ci Saalum, ci gox yu bari, picc muñ xam la. Daanaka danay rëyee ni koppin, dafay ñuul kukk nag. Piccam ndëbin picc mu ñuul la. Boo xoolee melokaanu picc mi it, da ngay gis ne feeñ na ci waa ji, mooy dafay ñuul kukk. Loolu benn melokaan la. Picc la moo xam ne tamit picc muñ gaafal la, dafa am gaaf lu yàgg nag, ci jamono bu yàgg dafa am gaaf. Moo tax boo demee ci borom xam-xam yi dañ lay wax ne waqad xamalatil xirbaan, xirbaan jamu xarab, mooy picc ndëbin yi, sumaatun sayyi'a munzul xidam, maanaam dégg-dégg bu bon, maanaam lu ñuy wax ne jëw bu ñaaw lañ am ci lu yàgg nag. Wa tawaatarati haasihi suma abra zaman, mu ne dégg-dégg bi ci jamono yu yàgg la, jamono yu yàgg yàgg. Dégg nga, lu waral na ñu gaafal ko bokk na ca, dégg nga, melokaan wax. Mag ñi dañuy wax ne boo xëyee di tukki di uti dara, boo gisee ndëbin booy boo nga dellu dëpp, tukki ma du sotti. Dégg nga, ndax gaaf ga. Ba tax na ñu bari bu ñuy tukki gis ko wala nga dégg ko tudd turam, boo dëgërut da ngay dëpp, wala boo demee boo moytu tukki mi la nga doon ut du sotti, wala du sotti bés boobu. Loolu bokk na ci ay melokaanam, mooy lawnuha aswad, melokaan bu ñuul bi mu am. Naahika an shakliha al qabih, bal bàyyil sa melokaan bi, waaye melowu bon la yor, mooy ci jëmmu ji, waaye tamit bopp bi am na ay mbir yu ci nekk. Danañ ko mën a yaatal ci yeneen waxtaan, pour ma tënk rek. Naka noonu jikkoom it jikko yu bon la yor moom ndëbin googu. Naka noonu baat bu naqadi la yor, baat bu naqadi, dégg nga, baat bi neexut, dafa naqadi lool lool lool. Boo seetee tamit waa ji, yonent bi baatam neexoon na, maa ba'asa laahu nabiyyan ilaa, dégg nga, xasana sawtu, dégg nga, wa xasanal waccu. Yàlla yoonu yonent lu dul mu neexal baatam, dégg nga, rafetal xar-xaramam. Cheikh Tidiane gis nga it samtuhu subahayin xulwu nutqin, kàddu ga dafa neex. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gis ngeen it kàddoom ni mu neexee. Mawlana Cheikhul Xayri gis ngeen it kàddoom ni mu neexee. Waaye moom dafay ñëw, gaa yi jaar ni mu jaar ne. Moom kàddu gu naqadi la yor. Bala nga koon xam na ngay dégg fu muy woyee saa yi xiif bi lil maani, dégg nga, xamu naar yi lay topp ndoor, xamu ku muy topp ndoor, waaye da ngay yéemu. Kàddu gu naqadi daal lay am, melokaan bi day ñaaw, doxinam day ñaaw, waaye kàddu gu naqadi lay am. Wa shawtuha nachage. Naka noonu façon ni muy dundee, dundin bu ñaaw lay dundee, dégg nga. Wa nawiyatu qisaiha. Naka noonu ku bëri pexe lay nekk. Wa talassusiha, ku bëri pexe, talassus, ku mën a pexe, pexe mi dañuy bëri duñ jeex. Loolu it boo seetee melokaan boobu yor na ko. Naka noonu dafay nekk koo xam ne ka ibul manzar, aswadu ka ibul manzar, Mooy koo xam ne maanaam foo ko fekk day mel ne ku nekk ci njàqare, foo ko fekk day tiit, day njàqare. Loolu nag bokkut nag ci li tax du nelaw, loolu bokk na ci li tax xoolinam du rafet, waaye loolu bokk na ci li tax tamit, dégg nga, ay bëtam dañuy xonq. Naka noonu yakulu jiif, dafay lekk médd, maanaam lépp lu muy ci bu dee ci zahir moom xam nañ ko, bu dee ci maanaa bii ñuy waxee, lépp lu ko waay jox ci Yàlla médd la, daganut. Lépp lu ko waay jox ci Yàlla médd la, daganut, parce que du lu mu yelloo ci diina, ndax dafay naxaate ci diina, lam cay amee yëpp du day nekk médd, du nekk lu dagan ci moom, ndax ci weddi Yàlla ci lay xëy suba ngoon. Kon lam cee amee yëpp kii. Raddi ut seydi, dafay nekk koo xam ne it ku ñaaw, ku yées ni muy rëbbee la, maanaam ni muy utee mbooloo. Bu dee ci zahir xam nañ ko ci ndëbin, bu dee ci maanaa bii ñuy waxee mooy ni muy utee mbooloo, utin mbooloo wu ñaaw lay def, ci naxaate yu ñaaw yu métti la koy def. Te loolu bu ñuy ñëw ci point boobu di ko gën a leeral di nga ko gis. Naka noonu dafay sàcc ñam, moom piccam ndëbin dafay sàcc ñam, ci melokaan yi mu yor la bokk. Naka noonu waa ji la nga xam ne moom la ñu tuddee ñam ci xam-xamu Yàlla muy maarifa, yesnil maarifi, di ko léebee ñam, xaal ñu koy léebee fatu, ñu koy léebee ndox. Naka noonu moom it day sàcc xam-xamu jàmbur, dégg nga, di ko jëfandikoo mel ni moo ko moom. Intihazi sharis, dafay nekk koo xam ne opportuniste lay nekk, maanaam ku mën a profitoo, ku mën a naxaate, wax ju ñëw rek dana ca profitoo, jéem caa dox, dégg nga. Loolu tamit dafay nekk melokaan boobu daf ko yor. Moo tax woykat yi woy ko ne: wa man yakun xaraab lahu dalilan, wa man yakunil xaraab lahu dalilan yadulum ala jiifil kilaab. Maanaam képp koo xam ne piccam ndëbin mooy sa njiit, moo lay teg ci yoon, mu ne dalay tegtal meddum xaj, meddu xaj yi ca la lay yóbbu, moom piccam ndëbin. Naka noonu iza kaana al xaraabu dalilu qawmin, mu ne piccam ndëbin bu nekkee sëriñu aw nit, yamuru bihim ala jiifil kalaab, daf leen di awale ci medd xaj yi. Iza kaana al xaraabu dalilu qawmin sa yahdihim ila daaril xaraab xaraab. Nee na bu fekkee ne naka noonu daa nekk njiite aw nit, daf leen di gindi, di leen yóbbu ci këru ràpp, këru rafle, kër goo xam ne dara dara newu fa. Lam leen di yóbbu du dara, duñ fa fekki dara. Iza kaana al xaraabu dalilu qawmin fala falaxu wala falaxal xaraabu. Nee na bu nekkee njiitu aw nit, naka noonu ñoom duñ texe, moom it du texe. Melokaan yi yëpp nag dafa feeñ ci jaam bi, dégg nga, di nga ki nga xam ne mooy piccam ndëbin. Kon su ko defee moo tax awar bi danañ ko jëfandikoo ci bët bu xam ne dafa dem gis-gis bu nekk, waaye nag gën naa yaatu loolu, waaye dañ ko jëfandikoo ci xarab mooy piccam ndëbin. Naka noonu awar day firi ba awar min kulli shay'in radi, maanaam lépp lu nekk la ca gën a yées dañ koy tuddee awar. Maanaam jaahili buñ taxawee, jaahili ñi, jaahili mooy ñi riir. Léegi moom bu ñëwee day nekk ajhal, mooy ka gën a riir, dégg nga, day nekk gën a riir. Bu muqaddam yi taxawee, muqaddam yi xamu dara, day nekk muqaddam yi gën a yées. Boo ñëwee ci ñi nga xamee ne ñooy yor, ñooy workat yi, day nekk workat bi gën a yées. Boo ñëwee ci ñaaw ñi, day nekk ci ñi gën, ki gën a ñaaw ci ootekat yi, dégg nga. Boo ñëwee ci fenkat yi, day nekk ki dàq fen, moo tax ñu koy tuddee alkazab. Alkazab, kaasi mooy fenkat nga xam ne mën nañu compter ay fenam, waaye kazab mooy koo xam ne moom fen rek lay def. Waaw, fen rek, fen rek, fen rek. Kon kooku dafay nekk nit kooku ci tënk. Naka noonu tariqun awar ba tey, tariqun la alaamata fihi yuhtada wa yustadalu biha, day nekk dañ koy firee yoon woo xam ne amul repère, boo fa romboon nii booy départ doo xam, doo xàmmee yoon bi. Dégg nga wax bi de, boo demee ci àll bi dangay gis ba ngay jaar ci benn ay ñax, boo dépasee doo gisaat yoon bi, da ngay gëlëm parce que amul xàll, amul leer goo xam ne ci ngay mën a sukkandiku pour jaar ci yoon bi. Kon dafay awar, dafay firi loolu tamit. Kon moom it waa nit la koo xam ne tamit, dégg nga, maanaam amul lu ñuy gindeekoo ci moom, léppam ak riiraanga, léppam ak riiraanga, dégg nga, amul lu ñuy tekkaloo ci moom it loo xam ne nit ki dana ci mën a gindeekoo.
Naka noonu ci ay firam dalilu sayi sayi un dalala, waaye dafay nekk koo xam dafay tegtale, waaye ku ñaaw nu muy tegtalee ay tegtalee la, ku ñaaw nu muy tegtale la. Danaa si joxe benn exemple. Mbokk mu ñuy wax Caam, dëkk Kër Ayib, fan yi rek maa ngi seetaan benn vidéo, mu toog ci kanamam indi benn waxu Cheikh Tidiane wala benn wax boo xam ne maa nga ca Jawaahirul Maani, Aliou Harazim indi ko. Wax ja ma ngay wax ne isa quwata isa kunta quwatu ruux suma hajartaha, ba bayti ba jeex, pour bañ a guddal jotaay bi. Maanaam nit ki su fekkee ne yow yaay dundal ruuxum, yaay dund ruuxum ba pare nga sori ko. Kon su boobaa mu joxe ñaari misaal, waaye ma jël benn rek, mooy jën bu soree ndox day dee. Léegi nag mbokk yi, bu ngi koy wax waajaa ngi toog, moom Caam di gaaruwaale Mawlana Cheikh, parce que lu tax waa ji bi mu ñëwee dafa wax ne muxaddami bàyyi dañuy tëju, dégg nga. Léegi nag mu jaar ci yoon boobu pour rek taalibe yi ci muqaddam yi, wan leen ne xamuñu dara moo tax ñuy tëju, moom moo xam dara moo tax tëjuwul. Mu indi li malxal karim baabuhu yatafatax la daa arafatin qad tatahartu saafiya li malxal karim baabuhu yatafatax. Léegi nag pour wane ne moom mooy ki buntam ubbeeku, te baytu mi wax ne mooy dajeeg Yàlla mi nga xam ne buntam ubbeeku na ci Arafa, dégg nga. Léegi nag ci Arafaat yi ca lay jaar laabloo fa pour dajeeg Yàlla ci Arafa. Maanaam nit ki buy aj, barab yi muy jaar dafay laabloo pour dajeeg Yàlla Arafa. Yooyu tamit ñu tuddee ko Arafaat. Léegi nag mu wan leen ne bàyyi moom mooy ki buntam ubbeeku. Léegi nag gis nga bayti boobu dana dem ba gëmloo ni ne moom mooy Yàlla mi buntam ubbeeku. Moo tax ñu ne raddi u seydi ku bon nu muy rëbbee la, ni muy rëbbee mbooloo, ni muy utee mbooloo, ku ko bon le la. Léegi nag kon su ko defee moo tax ak beneen bayti waru itu rabbi alim bi daar yi nga xam ne bàyyi nga woy àllaaxira, buñ demee ba dugg ajana ñu gis Yàlla ci këram. Bayti boobu dana ci jaar. Te fan yii rek dégg naa mu koy wax te xamu ne bàyyi àllaaxira lay wax, gis Yàlla bi ay ni rax si kooku àllaaxira la. Danaa si ñëw ak beneen jotaayu boppam. Waaye fam ne woon soog a ñëw ci faydu, ñoom gis Yàlla bi ay ni rax si fii ci àddina la ñuy oote. Dinaa ci ñëw it ak jotaayu boppam. Loolu it dana ci jaar, wax joo xam ne àllaaxira ko tax a jóg, mu indi ko fii, xëcc ko indi ko fii, gëmloo ko ay taalibeem, bañ taalibe yi jàpp ne mooy Yàlla bi nekk këram Dakar Cambérène. Moo tax bu xëbee ne Yàlla Dakar la dëkk, nangam la sant, loolu du nekk problème ci ñi ko wuy ci. Loolu dafay dugg ci raddi u seydi. Léegi nag mbokk mi di Caam mu ne yonentu dafa wax, Cheikh Tidiane dafa wax, Baye Niass dafa wax. Waaye nag ku ne xam na ne ñoom ku ci ne wax na, waaye kii ñëw gannaaw Cheikh Ibrahim, est-ce que day wax? Baye joxe misaal ci moom ne li ëpp ci moom day noppi. Wa man naa la siral Mustafa ak sara samta. Te it moom Caam fàtte na ne xalifa Yàlla bi ñëw gannaaw Baye kenn waxul ne du wax, moom it nekkul koo xam ne waxut, waaye li ëpp day noppi. Fàtte na loolu. Léegi nag mu jàpp ne waa ji dafa noppi, mu jàpp ne waa ji dafa noppi. Nga gis ne dafay taxaw ci kanam sëriñam, dégg nga, di wàññi sëriñu sëriñam, di wàññi xoli nit ñi, dégg nga, ci bëgg giñ bëgg sëriñu sëriñam, mu koy wàññi ci xol yi, wala muy seet nan lay def ba rekki nit ñi ci kooku, parce que waayam ji mooy wax. Waa ji it su ragaloon Yàlla xam na ne kii sëriñam lay sànni xeer, dana ko wax ne ko da ngaa juum. Waaye waa ji ragalul Yàlla, dafay dugg ba léegi ci raddi usaydi, ni muy rëbbee dafa ñaaw, xas sëriñam sax mu am ci dara day jël. Moo tax nga gis benn taalibeem toog ci mbooloo def mbir mi mat ci fubal, kalaase dugal Yàlla ci jour yi, ba pare jëlaat Yàlla defaat góol, yonentu góol, jëlaat Yàlla def ko arbitre, defaat yonentu arbitre, Cheikh Tidiane arbitre, Cheikh Ibrahim arbitre, gannaaw bu mu leen defee ay jour. Nga xam ne bu waa ji ragaloon Yàlla rek sëriñam danaan ko da ngaa juum, arbitre kay mëntu nekk jour, jour kay mënu nekk arbitre. Waaye comme léegi da koy jural dara, da koy jëriñ dara, lan la koy jëriñ ñu seet ko ci biir waxtaan bi. Nee na arbitre bi benn bi mooy Yàlla, benn bi yonentu, benn bi Cheikh Tidiane, benn bi Cheikh Ibrahim.
Léegi nag sëriñam mooy VAR bi. Gis nga ni mu bonee, ni muy rëbbee rëbbee rëbbee. Te arbitre yi buñ juumee, VAR bi moo leen di jubbanti. Kon Yàlla bu juumee, sëriñam moo koy gàgganti. Kon bu sëriñamee ne Yàlla fii la juum, moom du ci am problème, parce que moo ko dëxëñ ci moom ba pare. Bu sëriñam ne Yonentu dafa juum fii, du ci am problème. Bu ne Cheikh Tidiane dafa juum, du ci am problème. Bu dee Cheikh Ibrahim dafa juum, dafa am problème. Ñun nag ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla daf ñoo ñor, Yonentu ñor ñu, Cheikh Tidiane ñor ñu, Cheikh Ibrahim ñor ñu. Bokkuñ ci ñii mbuboo ñii. Te bu ñu waxee lii ni Yàlla ak Yonentu, Cheikh Tidiane, bàyyi duñ yëngatu. Ñun Yàlla dimbal nañu, bokkuñ foofu. Kon loolu raddi u seydi bi ñu wax ci piccam ndabin bi nim ñaawee, xoolal lii lan moo ko gën a ñaaw. Nga nangu ci sa tànt te ay muqaddam yu toog foofu yu màgg ci bëti nit ñi, ñuy déglu wax ji, réagiruñ ba bañ fay jógee. Lii da ngay gis ne dara gënu ko ñaaw. Lii ne dafay dugg ci raddi u seydi. Mën naa ci joxe bunt yu bari nag, waaye ne damay jël point rek ci Mawlana Cheikh. Maa ngi ñaan Yàlla nag, waa jii doon wax, ñaana ko Yàlla, Yàlla gindi ko. Léegi nag kon su ko defee mu ne, dégg nga, waa ji day wax ba pare mu indi, dégg nga, atam juma bi di ba ca fekkoon mu ngay daan loon na pays Angleterre ba gëm nañ Sidi Barham fàq ndab laar sànni biir gànnaar, mu ne gëm nañ ko. Léegi ban zaaru gëm nga ko gëm? Te wax ji moom moo ko moomale ak yeneen muqaddam yi noppi. Te Cheikh Tidiane wax ji wax dafa am ñu ko moom, waaye xalifa Yàlla moomu ko. Te danaa ko woon ci biir waxtaan bi. Muqaddam yi tëju te ñoom mënuñoo xamale lu dul ñu wax, ak xalifa Yàlla bi nga xamee ne moom du xamle lu dul mu wax, ndax Yàllaa ko, Yàllaa jaaralee xam waxam, xam-xamam mu jaarale ko ci làmmiñam ak bindam, nga xam ne su ko waxee nit ñi dañ ci mën a jot, wala li ëpp ci moom day wax, nit ñi mën a jot ci xam-xamam. Ak xalifa Yàlla bi nga xam ne moom ndigalu noppi la ëpp, li ëpp ci moom day noppi, waaye nit ñi danañ jot ci xam-xamam. Bokk ca muqaddam bi nga xam ne bu waxut kenn du jot ci xam-xamam. Kon bayti bi kan lay waxal? Mooy ki nga xam ne bu waxut lu bari, dégg nga, nit ñi duñ jot ci xam-xam bi. Bayti bi kooku lay wax. Te li koy gagloo mu ngi ci tànt bi. Moom jàpp na ne sëriñam ku xam la, te sëriñam waa ji noppi jooju moo xamal sëriñam. Kim naan waxut, kooku moo xamal sëriñam. Kon su ko defee kooku, ndax kon noppeem gi wàññi na ay taalibeem dara? Cheikhul Xayri noppeem gi wàññi na nit ñi dara? Ah, man mii di wax te duma xalifa Yàlla, sëriñam bu waxee ba xotteeku, man maay ñëw wax ba xotteeku, dajji lépp lu mu wax pièce par pièce. Ah, kon man ak sëriñam rek doyuñ ko junj, doyuñ ko junj pour ñu wax ne am na koo xam ne ak noppeem wàññiwut njabootam dara, te ñun ñaar ñooñ kenn lañ ci biir njabootam bi. Bu fekkee sëriñam ci wax la taxee moo tax mu xam, ki noppi ay taalibeem xam, ñoom ñaar ku gën a garaaw. Te sëriñam toog na, Cheikh toog, mu ne damaa dégg xam-xam xaw ma ko, te man góor laa. Loolu ñëpp dégg nañ ko ci YouTube bi. Mu ñëw jéggi dex, jéggi dex ki ñëw gànnaar pour sàkku ci xam-xam boobu, xam naa boobu nekk gutoon Yàlla. Mu jël tarixa tijaan, xam naa boobu nekk gutoon Yàlla. Muy sàkku jël xam-xam bi delluwaat ci yoon moom ne woon, xam naa boobu nekk gutoon Yàlla. Dégg nga, mu gént Baay Ñas bay jooy, xam naa boobu nekk gutoon Yàlla. Te yii yëpp ay wax la yoo xam ne yu ngeen mën a gis la léegi. Léegi nag kon su ko defee mbokk yi, mu ñëwaat beneen yoon ci beneen jotaay ne liñ doon ut am nañ ko, maarifatan, zawqiyatan, shuhudiyatan, ayaaniyatan. Mooy lépp luñ doon ut am nañ ko. Te waa ji muy wax, waa jooju waxam bëriwut, te loolu la Baay wax, waa ji ñëw waxam du bëri. Mën naa la Siré Moustapha ak sara samta. Te ku dégg alquran ak sunna di nga xam fan la ko Baay teg. Ku dégg alquran ak sunna di nga gis ne diggante masiwu Dajjal ak masiwu Isa par rapport ak addis yi wàcci, communication ki koy def mooy masiwu Dajjal. Man samia mina Dajjal. Kon ma Dajjal communicateur lay nekk, dafay nekk waxkat. Mais boo xoolee Isa ci addis yonentu wàcc rot ci Isa, da ngay gis ne Isa sax Yow yaa war a góorgóorlu pour xàmmee ko. Moo tax yonent wax ne fa izaa ra'aytumuuhu fa'rifuuhu, fexe leen xàmmee ko, nii la mel, nii la mel, nii la mel. Kon Isa mën naa bañ a bëri, bañ a bëri ana ana, mana mana. Léegi nag kon su ko defee mën naa nekk nëbbatukat. Moo tax ci lim gën a feeñee ci hadiis bi moom Isa mooy bu demee ba war a rey Dajjal. Dégg nga, kon su ko defee da ngay gis ne kon bu nëbbatoo koo xam ne góorgóorlu leen teew sa gaar ba ngay góorgóorlu dalaay lim def ci moom, nga xam ne kii pour nga xàmmee ko bokk nga ci, bokk na ci nga jëfandikoo ci waxi ki nga xamee ne moo ko jiitu. Mbokk yi, kon da nga gis ne moom miy wax amul xel. Dégg nga, wax ji dafa am ci ñum mën a wàcc, ñum valable, am ci ñoo xam ne valable ci ñoom. Mawlana Cheikh bokku ci. Beneen bi ci tegu mooy fàq na laar sànni biir gànnaar, baa mu wekk Fuuta, mu ne baa ñaar. Léegi nag ku ko wax ne ko baa boobu ñaar lay firi. Léegi lu tax firiwul laar, mu firiwu baa? Dégg nga, kon laar bi olof la, baa gi olof la, baa mooy ba ca des. Beneen bi it, soo ko defoon ñaar dem Fuuta, doo fekk ainsi Mahdi bi ak ainsi bi, parce que ñoom dëkkuñ Fuuta, ñoom ñu ngi dëkk Ndar. Kon Fuuta du foofu. Kon yooyu yëpp ay tappale la. Mu laaj sikarkat bi ne ko woyal ma ko, sikarkat bi woy ko ne min ka maag mu poose soodaan. Soodaan xam naa so muy firi ñuul, ñuulaay, xam naa moo tax mu am soxla ci baat bi. Waaye bàyyi nee na ci Xartuum soodaan luñ ci jublu mooy Afrique. Kon jubluñ ci benn waay bu ñuul. Dégg nga, kon loolu mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Kon waayam ji toog ci ku noppi kooku muy wax te noppiwul, noppi daa not ci moom. Fa la xamee lim xam, lim xam. Dégg nga, moo ñu seen nag wér naa wérut. Kii di wax ak wax, wax di ko gaagandi guddee bëccëg, moom it fa la xamee. Dégg nga, kon su ko defee ndax kooku ak noppeem gu bëri dafa wàññi dara, dafa wàññi dara ay taalibeem? Waaye am na ay muqaddam yoo xam ne seenu noppi daa wàññi seen taalibe, daa tax seen taalibe xamuñ. Loolu Mawlaaya Cheikh Assane Deme dégg naa ci kaset muy wax ne muqaddam yi dañoo war a wax. Borom xam-xam bu mag boobu. Kon su ko defee loolu li muy tegtale mooy tegtaleen bu ñaaw ci waa ji, maanaam li Ibu ji wax ne bokk na ci tamit li nga xamee ne moom xaqiqa la ci moom, du majaas, mooy baleen jikkoy porox day màbbu jëf, dëreki mëj soob. Dégg nga, maanaam jikkoy porox yi mu yor màbbu na jëfam yëpp mu amoon caadara bi, jikkoy porox, workat. Dégg nga, kon loolu su ko defee jaaral na la ko nag ci waxin yu bëri, muy reddiwu sëy bi ma doon wax léegi. Bi mu buggee wan gannaaw Cheikh, dafa wax ne Cheikh mooy buntam ci baay. Yow koo xam ne mooy xalifa Yàlla, nga def ko sa buntu ci baay, nga def ko sa buntu ci baay. Bu ko defee ne muqaddam bu simple boo xam ne mooy sa buntu ci baay, ci yoon boobu la ko jaar. Loolu ñuy wax reddi u seydi, mooy ñaaw rëbbin, mooy ñaaw rëbbin. Kon su ko defee mbokk yi, loolu bokk na ci. Ba tey anwar borom dafay nekk daay ku feebul. Moo tax moom su ma tujjee dajaal, man damaa dëgër, awma ci problème. Bu ma doon tuddee dajaal fii ba suba, du ma ko plainte. Buñ doon inkaar fii ba suba di saaga, problème du am ci man ak ñi ma àndal. Waaye moom dafa feebul. Moo tax ci inkaar rek jugee na ci Dakar ba Medina Baye, toog ci xalifa bi ne ko diw, tudd turu diw, ne ko diw mu ngi may sonal. Nga xam ne xam na te diw moom muy wax ay taalibeem rëbb nañ ko ci ay barab ba sonn pour attaquer ko. Waxuma la ak tamit, dégg nga, saaga nañ ko, yónnee nañ ko vocal, menace nañ ko, dégg nga. Rawatina man mi nga xam ne nag, dégg nga, ba may wax ne xamul Yàlla ak barki Demba Njaay, diw moomu mi wax ne léegi nag xam na ne xamul Yàlla, dégg nga, ak ni nga xam ne noonu lañ ko jekkoo, mel ni ku téye xolam ak xelam di ko vérifier point par point, dégg nga, ba nga xam ne léegi su ma ko bëggee yëngal, ay bal lay, ay code lay bës rek mu yëngatu, dégg nga, ba nga xam ne léegi dem nañ ba Sénégal yëpp, dégg nga, commencé koo xàmmee, commencé koo ràññee, dégg nga, ba nga xamee léegi yemut ca, waaye du benn, du ñaar, du ñett, def nañ pexe pour songu ci kër gi, dégg nga, plainte première fois, deuxième fois, nga xam ne pexe bu nekk ñu ngi ci nekk guddeeg bëccëg, duñ sonn. Dem na ba xam ne maanaam Pour maanaam daayifam, xam nga daayif, yow bàyyi moo sa plainte nga plainte, xanaa boo déggee wax bi sax nga retiré sa plainte pour dëgër dëgërlu tuuti. Waaye ba tey terewut mënut ci dara, parce que bokk na ci awar daayif mooy ku feebul lay nekk. Balit dafay nekk koo xam ne ku ñàkk muus lay ne. Gis nga moom daa foo ne daa muus, waaye muusut. Te ci benn jotaay da ngay dégg mu ne kawnu bi mooy Yàlla, asamaan mooy suuf. Dégg nga, asamaan mooy àqatu Muhammadiya, suuf mooy àqatu Ahmadiya, dégg nga, jaww mooy àqatu xilaaf. Xam nga lii wax na ko pare, ñu demaat, mu demaat ci beneen vidéo ne bàyyi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam abil kawni mooy bàyyi kawnu bi. Kii est-ce que muus na? Ah, maanaam léegi bu dee kawnu bi mooy Yàlla, léegi yonent bi mooy abil kawni. Xam nga muusut. Kon moom danay incarné ala zakki wal fitan, fekk moom safaan bi la yor, moom muusut. Moo tax nag tey fi ne ni yaramam tàng na jër, dégg nga, bëlit dafay nekk ku naqadi xel. Moo tax daara jam doon jàng ñu dénkoon fas, fas wa wàllum yore fas ak wàllu bëree la gënoon a man ak wàllu daw, dégg nga wax bi de, moom la gënoon a tàggatu. Moo tax mujj ga daa génn daara ja ndax mbaam daara, dégg nga, xam nga soo mbaam daara moom ci daara foo ko fekk en général la, en général waxuma tout, waaye mbaam daara ci daara foo ko fekk day nekk bëreekat, day mën a bëree, day nekk ko am doole, parce que doole ji waroon a am ci xel mi, ci bopp bi, ci yaram bi lay nekk. Day nekk koo xam ne tamit dafay dofe, dégg nga wax bi, yooyu yëpp dafay dal mbaam daara. Moo tax nag yu métti yi moo koy jagoo, ndaxte buñ génnee daara ji mooy nekk chef, buñ duggee daara ji mu nekk ndaare, melokaan yooyu la yor. Dégg nga wax bi de, moo tax balit boobu dafay feeñ. Beneen bi it, dégg nga, daxwa booy day nekku tàppet, moo tax moom ñemewul, ñemewul de. Tàppet nag foo ko fekk bu ànd ak ay moromam dana ñemee xeex, dana ñemee saaga, tàppet. Waaye nag bu nekku ci ay moromam nag moom kenn kese ñemul dem. Moo tax boo seetlee waxtaanam yëpp faaw nit ñi wër ko, dégg nga, waxtaanam yëpp faaw nit ñi wër ko. Moo tax du ñeme, dafay nekk koo xam ne jabaan lay nekk, ku tàppe lay nekk. Laa yadul ala alal xayri, du tegtale lu baax, lu bon rek lay tegtale. Ci ku xamul moo koy jàppee lu baax, ku xamut moo koy jàppale lu baax, ndax du nekk jullit, yéefeer lay ne, sol mbubam jullit ne day tegtale diina te fekk dafay yàq diina ji. Kon wala xayra fii, te yiw nekkut ci moom. Kon yooyu yëpp ci awar bi la, te benn boo si jël rek, dégg nga, jël nañ ci lu war a mat 6 points, dégg nga, benn boo ci jël, dégg nga, am na ci beneen point boo xam ne dañ ko firee koo xam ne amut mag bu góor, amut rakk bu góor, maanaam kenn la rek ci waajuram yi. Yaa ngi dégg, melokaan boobu tamit daf ko yor, ndax dajaal, dégg nga, melokaan bi mu yor kenn rek ci mbindeef yi. Yaa ngi dégg, kenn rek lay nekk ci mbindeef yi. Léegi nag mbokk muy laajte, waaw, mu masil bi est-ce que am na lu koy isaara ci ay aaya wala hadis? Liñ koy wax ne ko mooy il faut mu xam imaan juróom benn ponk la. Dangay gëm Yàlla, gëm yenentu yi, gëm malaaka yi, gëm bés penc, dégg nga, gëm téere yi. Kon laaj bi fii lay nekk, ak gëm dogal. Bu amee, bu amul aaya bu indi yaxal ne mu masilu dajaal day am ak wala addis, dégg nga wax bi de. Léegi nag kon fan lay génnee? Mooy ci alqadru, alqadru, al imaanu bil qadri. Dogal mooy ñëw, te boo fa boo dogal dafa bokk ci lu ñu war a gëm. Kon lu ñëw ci nassu ci alquran ak hadis, bu ñëwee ci dogal dëppoog, dégg nga, yor melokaanu lañ yaxal ci alquran hadis wala li ëpp ci melokaanam, dañ koy tuddee mu masil. Buñ ne jant bi day fenk maxrib, ñu gis jant fii ci asamaan, nga xam ne am yëpp loolu la ñuy xaar, du dëgg? Jant bu fenkee maxrib ci zahir nii moom la ñëpp di xaar, dégg nga. Léegi nag ñu am benn waay bu feeñ maxrib di Cheikh Tidiane, taxaw taxawaayu maxrib comme ni bàyyi gisee le anna masaru fayda Medina, te fekk lim ci jublu mooy nit lay lib ci dëkk bi. Yaa ngi dégg, ñu jël na kon maxrib boobu muy Maroc mu léebu Cheikhu Tidiane, Am benn waay bu génnee foofu di jant bu fenk, dégg nga, waxali bi jamil jamil billahi wusla waqataatu samsal usul bi xiblati, nga xam ne jant boobu dafa fenkee, dégg nga, ci Seexu Tijaan radiyallaahu anhu, dégg nga, nekk ci jëm ci xiblaay Seexu Tijaan fa mu jublu. Léegi nag jant boobu, Ibu Juuf ne jant ba fenk na maxrib, dégg nga. Kon jant boobu fenkee maxrib mooy Cheikh Ibrahim, te Cheikh Ibrahim ci zaahir du jant bu nekk fii ci asamaan. Kon loolu day gis ne waaqi mooy maanaam jëfu Yàlla, te jëfu Yàlla dafa bokk ci li ñu war a am imaanam, dégg nga, lu ñu war a gëm la. Kon mu masili ci bunt boobu lay génn. Indal amma, indal xaas nag da ngay ñëw fekk ko ci nasu bi, moo xam ci ayaat yi ak hadis yi junj ko. Su ma nee indal am, indal xaas, Alquran dafay séddale ko ñaari xaaj. Ayatun muhkamaat mooy aaya yoo xam ne laaju taawil, leer na, ak ayaat yoo xam ne mutashaabah la, moom dégg nga dafay laaj taawil. Lépp loo xam ne day laaj taawil, loolu benn kon baatin la, baatin daf cay am cër. Exemple, yéeféeri, Alxuraan dafa ne dañoo gumba, dañoo të, dañoo lu. Waaye léegi ndax Abu Jahlin dafa taxoon? Ah, kon léegi loolu bu nekkul baatin, ndax dañ ko mën a dóor Abu Jahlin? Kon faaw tëx gi kon nekku baatin, waaye du zaahir. Abu Jahlin taxutoon. Abu Jahlin ndax dafa gumba woon? Ah, Abu Jahlin ndax dafa lu woon? Ah, kon tëx gi ak gumba gi ak lu gi maanaa la, faaw ñu taawil ko. Dégg nga wax bi de? Innama yastajibu lasina yasmauna wal mawta, maanaam ñii dund ñoom ñooy uyu, waaye ñi dee foofu, ñi dee mooy ñi nga xam ne duñ uyu diina ji, te pourtant ñoom ñu ngi doon dund de. Kon dee gi loo koy firee? Dee gi maanaa la. Dégg nga wax bi? Léegi nag Dajjaal tamit ci boppam dafa ci am yoo xam ne maanaa rek lay nekk, du nekk zahir. Danaa ci joxe ay exemple. Dajjaal dafay ànd ak aljana ak safara, dafay ànd ak ñaari dex. Dex bii mooy aljana, dex bii mooy safara. Léegi nag dex bi mu tuddee ajana mooy safara ak Yàlla gi ca àllaaxira. Dex bi mu tuddee safara mooy ajana ak Yàlla ba ca àllaaxira. Est-ce que yow léegi nit kuy dox mën naa yor ñaari aljana yi, ajana ak safara ja ca àllaaxira, mu téye leen nii? Kon laa budda faaw nga xam ne kon Dajjaal dana ci am mbir yi yoo xam ne ci ay waxam yoo xam ne maanaa rek lay nekk ci mbokk yi nga xamee ne dañuy bëgg a inkaar te amuñu xam-xam. Jàng taxut a dégg li nga jàng. Exemple, Dajjaal day ànd ak ay doji mburu. Ndax yow yaa ngi xaar ko am àddina bi ñu toll ku yor ay doji mburu, gars yi day di ko jël di lekk? Ah, dégg nga, su fekkee dafa yor ay doji mburu tey dox, léegi buy dox doji day ànd ak moom. Kon lekk ci jamono boobu daanaka li ci ëpp mburu la woon. Ñu léebal la alal, teraanga, ñu léebal la ko ci mburu. Moo tax Dajjaal xadara bi ko taxawee, ñoom dañuy incarné ku fa ñëw da ngay am alal. Dégg nga wax bi de? Looloo tax nag ñu dégg benn mbokk ñaa nga xam ne benn waay rek mu ngi koy tooñ démb naan masiwu Dajjaal, comme dañuy wax ne benn bët bi day yàqu. Mu ne moom daa am kum gis ku nekk ci wet bi koo xam ne daal photo yi muy gis ñuy misaale Dajjaal moom daa niroog ñoom lool. Ma ne ko bàyyil tooñ nag, tooñ baaxul. Dégg nga wax, man masiwu Dajjaal lay wax ne tooñu ma. Dégg nga, kon su ko defee mu ngi wax ne xawma ku ñu wax Caam moo ne ci benn groupe, ñu leen wax ne ku nangam de taale bàyyi day am. Mu ne mu indi inna la sina xaddamu ni naalu muraadoom saadatu wa maal, pour wane ne ñoom dawuñ loolu. Maanaam ñu wane ne ñoom dawuñu wax jooju. Dégg nga, ñu wane ne maanaam dawuñu wax jooju. Wax jooju nag wax joo war a daw la, ndax benn bàyyi mi wax wax ji, boo demee tafsir bi, wax ji dafa fireeku ci ay waxam. Boo demee ci tafsir bi, wax ji dafa fireeku. Boo demee ci, yaakaar naa, sootu Naxli, danga fekk wax ji bi muy firi xayaatan tayiba.
Dégg nga, ba mu koy firi daf ne: ida amila al insanu amalan salihan razaqahu llahu xayatan tayiba, wa hiya imma risqun xalaal waasi fa takunu xayaatuhu tayiba, wa imma an yakuna qanaa, alqanaatu maalun la yanfad. Bàyyi mu ne jaam bi bu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla bu set, Yàlla daf koy wërsëgal wërsëgu dund bu teey. Mu ne mooy wërsëgu dagan te yaatu bëri. Dégg nga, su ko defee dundam day nekk dund bu teey, wala mu nekk doylu. Mu ne doylu nag alal ju dul jeex la. Kon moo tax Baay wax ji nii la ko firee. Moo tax Baay du daan oote am, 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 ku ma topp da ngay am. Mais waa Kër Dajaal ñoom dañuy oote loolu, dañuy incarner alal. Dana am tamit yonent bi ne ñu ànd ak Dajaal fekk alal rekk tax, privilège, daraja, tur, mbooloo moo leen fa teg. Moo tax moom ba muy firi inna lazina qaddamu naalu muraadahum saadatu maal, dégg nga, loolu li muy tegtale ne mooy moom gëstoom soriwut. Waaye ñi jege woon Baay ci Saalum ña ca amoon te bëriwuñ. Kon su fekkee ne dañoo war a am far force, kon loo leen di wax, looy wax ñooñu seen liggéey Yàlla nangu ko, wala da nga naan ñoom liggéey luñ Baay? Kon te ki ko wax ànd naag waa ji lu war a mat lu mu dee dee, dégg nga, 19 ans wala 18 ans, ca ña jiite mbooloo ma ca la bokk. Kon nag man su ma nekkoon sa mbooloo ma ñàkk, dama naa leen comme léegi faaw ñu am, jox leen ma sama wàll. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne amuñu dara, wala déet, am pagay. Ah, te gis nga Yàlla, Yàlla ku garaaw la. Loolu sax caalik la. Auzu billahi mina, auzu billahi, maa ngi mus waaye ku garaaw mooy saahibul quwwa. Jamono bii mu jeg jamono dañuy wax ne Yàlla bu doon yónnee yonentu xaalis la koy jox. Te loolu du wax ju oyof, parce que Dajaal Yàlla moo ko yebal ci mbindeef yi, nattoo ko mbindeef yi. Kon bu ñëwee incarné xaalis du la bett. Moo tax gàmmu gi mu njëkk dem seen dëkk, préparé seen dëkk, ma ngi fay wax ne damaa demoon Dakar uti xaalis, am naa ko nag, am naa ko nag. Luñ mën a seetaan la nga mën ko gis. Kon am na taalibe yu bëri yu ñëw si hadara ba dañ leen gëmloo ne su ngeen ñëwee fii da ngeen am xaalis. Loolu ana yenentu buy defee noonu? Kon loolu mooy xamal ne niroowut a yenentu, niroowut a Cheikh Tidiane, niroowut a Cheikh Ibrahim. Baay am na ñu ànd ak moom liggéeyal Baay am wërsëg, wërsëgu zaahir. Am na ñoo xam ne xanaatu lañ am, mooy doylu, luñ am doy na leen, bu ñu amul dépasse sax doy na leen. Dégg nga, ñooñu am nañ alal ju dul jeex. Xanaa mooy maalun laa yanfad, mooy alal ju dul jeex. Kon loolu dafa nekk point boo xam ne, point la boo xam ne mënuñ koon ñàkk laal. Kon su ko defee mbokk yi, Masiihu Dajaal kon dafay yor melokaan woowu, dafay nekk radi usaydi. Wax naa la ne léegi ci gannaaw ma ne la Masiihu Dajaal, yonentu nee na képp ku ko déglu na ko sori, bu mu ko di déglu, ndax mën nga ko déglu ñëw fréquenté ko, foog ne jullit la. Dégg nga, li ànd ak moom ci ay lëntal, nga kon ne di ci ne di ko jeex ba topp ko te doo ko yëg. Moo tax ñi am leeru xol yëpp dañ naan la man kii ba ma ko dégloo gisee benn yoon laa xam ne seytaan la, yorul leeru Yàlla. Ñi am leeru xol, mais moom dafay am njabar yu garaaw yoo xam ne moom lay utiliser si soo koy déglu. Moo tax mën naa wax joo xam ne wax ji day tegtal ne moom yéeféer la, waaye dégg nga, du tere da nga ko continuer gëm, da nga ko continuer gëm. Ali ibn Abi Talib nee na: man kafara bi xarfin min alquran faqad kafara bihi kullu. Képp ku weddi benn araf ci alquran, weddi nga alquran yépp. Al ijma, borom xam-xam yi wuteewuñ ci ne anna man jahada min alqurani suratan aw ayatan aw kalimatan aw xarfan muttafiqan alayhi annahu kafir. Nee nañ képp ku weddi ci alquran saar, wala nga weddi aaya, wala nga weddi benn baat wala benn araf, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne yow éeféer nga. Ki ñëw ne Yàlla fii la fekk asamaan suuf, moom weddi na, weddi na, weddi na, ñaata aaya la weddi? Kon daa wax ne man yéeféer laa bu sol mbubam islam, bu sol mbubam jullit. Ki ñëw ne Yàlla mi bind asamaan suuf nit la, kooku daa ñëw ne man Dégg nga, yéeféer laa. Parce que alquran lim saxal mooy nit Yàllaa ko bind, Yàllaa bind asamaan, moo bind suuf, wala qad xalaqnal insaan. Arrahmaanu alamal quran xalaqal insaan. Alama bil qalami alamal insaana maalam. Dégg nga, iqra bismi rabbika allati xalaqa. Xalaqal insaan min alaq. Nga xam ne moom dafay mën a wax diw mooy sama pap, diw mooy sama yaay. Nga xam ne loolu ñaari yaay ak baay ñooy jaxasoo, ndox génnee ca min alaq, nga génnee ca yow, nga ëlbatiku ne ay alquran yi wax ne Yàlla bind nit yëpp weddi naa ko. Ay alquran yi wax ne Yàlla moo jiitu mooy ëwal, weddi naa ko. Yàlla jiituwul, asamaan ak suufa ko ëwal. Ba pare di jëfandikoo baatu ëwalu ci sa biir xadara. Kon léppam dafay nekk mbir moo xam ne mbiru naxaate la. Bàyyi ne man nataqa bima yuxaalifu alquran nukaffirhu, nahnu xumaatu sharia, fa in taaba wa raja an zalika fi ma baxdu qabilnaahu. Bàyyi nee na képp ku wax loo xam ne dafa uuteeg shariatu, te lii mu wax dafa uuteeg sharia, dafa uuteeg alquran, bàyyi mu ne dañ koy yéeféerloo, dañ koy def yéeféer. Tey ala kulli haalin lii mu wax ñun rek ñoo ko yéeféerloo. Kon ñan ñoo nekk ca la bàyyi na woon? Loolu jar naa laaj. Léegi nag ñu ngi koy wax ne ko nag bu tuubee, lii man maa ko dekk jox wax ko ne ko boo tuubee nag ci li ngay wax yépp ñun dañ la nangu sa tuub. Bu ma saaga nag, bu ma saaga de. Waxoon naa la fi da ngay ñëw ma may la fatu ngay saaga naan ma nangam nangam, jaru ko. Boo tuubee rek, fa in taaba wa raja an zalika, boo tuubee dellu gannaaw ci li nga nekkoon yépp, qabil naahu, ñu nangu la. Yaa ngi dégg? Te pour mu tuub nag lu jafe lay nekk nag. Dama koy wax nii rek waaye xam naa ne awma ci sax yaakaar. Bu tuubee daf may bett. Dégg nga? Ñàkk tuub gi du ma bett, waaye tuub gi moom daf may bett. Kon su ko defee mbokk yi, loolu benn point la boo xam ne ñu ngi ko doon wax. Beneen bi ci tegu mooy ba tey ñu li ndëbin di wax ci kaw bànqaas bu dajee xàqu dërëm bu cay dellu mu demmi laafam. Xam nga bu fekkoon ndëbin li muy wax ci bànqaas bi dëgg la, léegi bu dajee xàqu dërëm, xàqu dërëm du ci am problème. Yaa ngi dégg? Waaye li muy wax dafa nekkul dëgg, fen la, moo tax ci gannaaw xàqu dërëm la koy wax. Moo tax am na mbokk mu ma laaj ne ma waaw sëriñam lu tax waxu ci? Nga ne ko taalibe am na fu muy toll ci féetalu amul sëriñ. Te loolu kenn ku nekk mën na koo gis. Léeg-léeg nga am doom sax faalewu la, wala déet, nekk ci dëkk bi di rajaxe rek, du ñëw ci yow. Dégg nga, daf lay daw. Nit ñi di dóor nit ñi di rey nit ñi, kooku kan moo ko mën a lijjanti? Mooy xale yi ci mbedd mi wala état. Yaa ngi dégg? Bu fekkee bandi la, bandi mën na bañ a ragal seen waa kër, waaye am na ñum ragal ci dëkk bi. Ah, su boobaa ñi ko war a régler dañ ko régler. Rawatina nag koo xam ne moom day def li muy def ba sës, ka ko war a régler ñëw soo koo régler. Kon dégg nga, loolu tamit buñ koy xaar nañ ko xaar sa virage ba rek. Loolu dafa nekk point boo xam ne point bu am solo la. Beneen point bi ci tegu mooy kon ndëbin waxkat la, moom it waxkat la. Li ndëbin di wax ci kaw bànqaas bu dajee xàqu dërëm bu cay dellu mu dami laafam. Léegi danañ ñëw uniquement ci wax joo sosut, maanaam moom sosul alquran, sosul hadis. Wax Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane bind na bindul, wax nañu bind, moom waxam kenn mënu ko bind ndax dëppootu alquran. Dégg nga, Baye Niass bind na, moom bu ñëwee ci wax yii lay làqatu. Dégg nga wax bi rek ba pare mel ni nag bu koy wax mel ni moo ko sos. Dégg nga, léegi nag loolu nag niñ ko misaalee, wax joo sosut te dégg-dégg ba nga ca am baaxul, day mel ni nguukaan ci midd. Luy nguukaan mooy buuru tan, loolu mooy nguukaan. Buuru tan, tan yi ndaw yi dañ koy wërali midd. Suñ gisee midd duñ ko laal, dañuy dem wooyi seen buur bi mu ñëw. Su ñëwee mooy lekk la ko neex dem, gaa yi soog a lekk. Ibou Diouf léebee ko nguukaan, léebee ko nit la koo xam ne day ñëw Wax yi mu fi fekk sosul ko, waaye da koy jël, dégg nga, jël ci lu ko neex, moomale ko boppam. Dégg nga wax bi de, te wax yooyu dégg-dégg yi muy am yëpp médd lay nekk, comme tan, comme nguukaan. Léegi nag lu mu ca teg, gàcce la cay fekk. Kon waxatu tan léegi. Waaye lan moo tax mu indi tan? Mooy tan ñi nekk ci ronam dañ koy wërale médd. Loolu mooy lan? Ustaasam yi dañ koy wërale ay dalil yoo xam ne dalil dëppawul, waaye médd lay ne. Suñ ko wëralee dalil ba ñëw teg, mu ñëw xool dalil bi, vérifier ko. Léegi nag xool la ko ci arrangé, la ca méngoo xalaatam, mu génnee ko. Su ko defee gars yi jël ya ca des. Noonu la mbir mi demee. Loolu te Ibou Diouf misaale ko nguukaan ak ña nekk ci ronam. Waaye li lay xamal ne nit lay jàngale, gàcce la cay fekk. Xam nga tan bu demee ci médd, nguukaan lekk lam cay lekk, la ca des mu bàyyee ko yeneen gars yi ña ca ronam ñu lekk ko, amul benn gàcce koy fekk, loolu mooy dundam. Waaye lu tax mu ne gàcce la cay fekk? Mooy dafa mel ni waa ji dafa mel ni tan. Fii nag waa ji nag, looloo tax actuellement mu toog ci gàcce gu rëy gu mu attanut. Waxu bàyyi bu mu laal wala aaya wala hadis wala nangam, soo ñëwee def ci vidéo muy bëgg a rey boppam, parce que day wax ne man damaa am njaboot, sama njaboot dañu am problème. Sa njaboot lan problème la ñu am? Ban problème bi lan la? Sama njaboot, sa njaboot amul lu ñu amul lu dul problème mu gàcc. Ndax yow li lay gàcceel par bés, sagaloo sa njaboot. Moo tax ñàkk attan gàcce googu daf leen dem ba xëttal leen. Da ngay ñëw ne bëgg a wax ci nangam rek, ñu joxe numéro bi, ñëpp di la oo, di la saaga, di la menace, parce que gàcce gu métti. Moo tax ki gën a gàccal njabootam tey mooy nguukaan gi. Léegi nag wax joo sosut, wax ji da ngay gis ne kon moom wax yi muy wax yëpp sosu ko, wala déet? Ba pare nag yungarloo di rek ni nguukaan, di ci bàkku, di wane ak buur ci mbir yi, gàcce la koy fekk. Gëm leen Sidi Barham. Kon gàcce rek moo ko ci fekk. Kon loolu mooy ëcxël gën a réeree wax bi, ba pare ñëw ne yaay firi wax bi. Dégg nga wax bi de? Gën a réeree wax bi, ba pare ñëw ne yaay firi wax bi. Moo tax nag du attan ku jàngat wax yi. Moo tax toujours muy jëfandikoo violent, toujours ay nitam jëfandikoo violent. May wax ay taalibeem ne leen ustaas yi ngeen am bëri na. Kon taalibe yi nañ ñu may rek un an bu kenn buuse seetaan moo dàq ci mbaje. Dégg nga? Waaye la tax nangu ñoo may, ñoom seen bopp xamal nañ ne waa ji lu nekk dëgg, ñoom ñëpp ci business lañ ne. Moo tax attaques yi di am. Léegi nag kon wax joo sosut jarta yungorloo de rëy leen nguukaan. Léegi gàcc gaa ñëw nag, bàyyi daf ne man tasadara lil mashiqa qabla wujudil isni min Allah daya diinahu wa dunya waftada bayna abnaay jinsi. Nee na képp koo xam da ngaa oote ak sëriñ, su ma ne ak sëriñ fii mooy xalifa Yàlla, moom nag oote na sa lu raw xalifa Yàlla. Njëkk ngay am ndigal ci Yàlla, Yàlla yónniwu la, nga ne Yàllaa ma yónni, sa diina sànku na. Ndax ku ñëw fenn ñi ne Yàllaa la yónni te yónniwu la, loolu mooy fen bu njëkk. Moo tax yabdaw su ma yaqulu ana nabi, yonent bi ne day fen, wala nabiya baadi. Su may sanni fa yaqul ana rabbukum, yonent bi ne innahu awar, dafa manqué. Ndax melokaan yi ñuy wax ci nabi yëpp melokaan manqué la. Wa inna rabbakum laysa bi awar. Kon su ko defee mbokk yi, dafay nekk koo xam ne kon dafay nekk fenkat. Léegi nag ku oote ak sëriñ te amoon ndigal, Yàlla yónnewu la pour nga oote ak sëriñ, cheikhul mashayiq nee na sa diina sànk nga ko, sa àddina sànk nga ko. Te it xam nga kan laa yërëm? Mooy taalibe mi ñu seen doom yi ñu ko tuddee. Ñooñu moom yërëm naa leen trop, yërëm xaw ma, yërëm naa leen trop. Bés ci bés yi ñu ne la kuñ la tuddee, nga ne diw njaay, diw njaay mel ne mi doon wax ne mooy Yàlla, kooku lañ la tuddee. Ah, kon su ko defee loolu moom, ñooñu moom dama leen yërëm. Dégg nga? Kon sa diina day sànku, sa àddina day sànku, ba pare nga am gàcce ci sa biir mbooloo. Gàcce boobu nag moo koy bëgg a rey. Moo tax pexe yu nekk mu ngi ci, ndax talasus dafay bëri pexe, pexe du ko jeexal. Kon loolu point la boo xam ne mbokk yi nañ ci teg suñ baaraam. Danañ ñëw ci wax joo sosut, indi ba waxu bàyyi ne wax ji sosu ko, jàngale Naxaate gim ci def génne ko ba gàcce gi taxaw. Moo tax Ibou Diouf waxoon na ko wax joo sosut. May laaj nag taalibe Baay, kan ngeen fi gis waxu Ibou Diouf bi daanu ci kawam ci faydu bi tey? Kan la? Ku nekk rek na mën ngaa tontu kan la. Dégg nga? Kon dafay am gàcce ci biir xeetam, am gàcce ci faydu bi. Dana dem ba nga xam ne bu ségg du mën a xool kenn ndax yàq yi muy yàq. Moo tax muy bëgg maan wax leen ko mu noppi. Lan mooy tax may noppi? Yow mos ngaa gis yonent mu waxee Abu Jahlin, wax na Abu Jahlin mu noppi? Ah ah, kon kay ñoom waxtaan sa lañ gën a bëgg, parce que waxtaan amul, xeexay ñëw. Dégg nga? Kon ki ne ci dëgg moom du wax mukk ne nañ noppiloo diw, diwane ci gannaawam di làmbatu. Moo tax ba ko mbokk moom waxee ñaar, damaa kontaan, parce que loolu dafay la ma koy soxla ëllëg. Vidéo bi jarul nag nga koy effacer TikTok, am nañ ko, enregistré nañ ko, jarul de, enregistré nañ ko pare. Waaw, kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Beneen bi mooy ku leb naar bi xorom. Ju juñu na naar bi, juñu na ko it film bi it Ibou Diouf juñu na ko. Ku leb naar bi xorom bañ koo fay te ne nax naa naar bi. Ah, ku ne na la leb naar bi, xam nga naar boo ko lebee xorom ci bitig, loolu léeb léeb la bu waa Sénégal yàgg dégg, mën a dégg, ndax Sénégal dafa yàgg bëri bitigu naar. Waaye nga leb naar xorom bañ koo fay, dégg nga, loolu moom mënu tax nga dem, mënuta lakk sa texe, ndax sa yool yi rek mën ci jël benn fay ko mu jeex, wala déet? Kon naar bi kan la? Mooy naar bi. Léegi nag soo ñëwee jël xam-xamu naar bi, yaa ngi dégg wax turu naar bi, yaa ngi dégg mbuboo naar bi, darajaay naar bi, yii yëpp dégg nga, tuddee ko xorom bu mu leb ba pare nag war a jox naar bi wàccuwaayam, bañ koo jox wàccuwaayam. Léegi nag kon su boobaa yow sa texe xal si ngaa lakk sa texe, maanaam xal ngaa lakk sa texe mooy da nga lakk sa texe, texe gii nga am ci nii ni instant yi, succès bii nga am, daraja bi nga am, tur bi nga am, fi la nit ñi teg ca kanam, da nga ko lakk. Moo tax Cheikh ne laissez le temps, temps va régler tout. Mooy li Ibou xal ngaa ca kanam. Dégg nga wax bi de, maanaam succès bi nga am yëpp ci kanam dana yàqu. Cheikh ne bàyyi leen temps, temps dina régler yëpp. Mooy temps bi bu ñu demee ba date bi mu war a yàqoo jot, date boobu bu jotee dana yàqule. Kon jaru sonn. Dégg nga wax bi de, date boobu nag buy yàqule, Yàlla dafay indi ay jaamu Yàlla yoo xam ne ci ñoom la Yàlla di, ci seeni sabab la Yàlla di jaare la loolu. Kon su ko defee moo tax tey dara jaam a ngi yàqu, turam a ngi yàqu, image am a ngi yàqu, ndax ci pelante bi daf ne image am dama ko yàq ci vidéo bu ma def 2019, xaw ma 2019 mooy VAR bi. VAR bi nag wax na dëgg, VAR bi moom ku ko seetaan génn ci moom VAR bi. Dégg nga, VAR bi moom wax na dëgg moom, waaye du moo yàq, maa yàq image am, moo yàq image am. Moo tax Ibou Diouf mu ne xal naa lakk texeem. Asaada mooy texe, ashaqaawa mooy texeadi. Dégg nga, kon da nga fi nekk di noos di noos di noos ci maqaam mi ba temps bi jot rek yow nga lakk sa image, lakk sa texe. Moo tax ñun buñ koy jàngale ay vidéo am la ñuy teg. Kon léegi ku yàq image bi, man maa yàq image am wala ah moom moo yàq image am? Dégg nga, kon su ko defee, dégg nga, ku micro lu la micro may, micro ba mooy dina la ko yàqal. Waaw, moo tax mu ne nee na micro moo koy feebar moo koy faj. Wax dëgg de, micro moo lay feebar moo lay faj, waaye micro moo lay yàqali lépp lu am. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. YouTube bi moom ku ci dee, ah Facebook beeg yooyu, TikTok bi, ku ci dee yaa tàgge sa bopp. Moo tax dégg nga, fan yi gis naa ko, xaw ma adresse bi passé rek muy sikar, xaw ma sikar sikaru ndëbin lay defam déet, loxo loxo, xaw ma lu man xam naa ne loolu la ma bëgg a wan. Dégg nga, ah xaw ma naka laay def nag ba am ku ma arrêté sabu ndëbin sa Saalum. Xaw ma ku ma ko mën a arrêté, waaye daal xam naa ne loxo allah allah, loxo loxo loxo. Ma ne waa tey ñu dee di lu xew ci dëkk bi. Dégg nga, kon su ko defee yooyu nañ ko bàyyi xel. Xam naa mbokk mi ñuy déglu, mbokk mi filmé, mën nga ñu tegal vidéo boobu. Dégg nga, xam ne du nekk diffamation, day nekk loo xam ne moo ko defal boppam. Dégg nga, kon loolu nañ ko bàyyi xel. Dégg nga, xam naa siikaru njanaaw yi lay indi foofu.
Sikar yi daayira ndëbin yi, xirbaan yi, seen daayira. Aywa, kon su ko defee loolu mu tënk ko. Kon mbokk yi, naar bi mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Waa ji ñëw na jël xam-xamam, dégg nga, jaar ci, maa ngi fàttaliku jamono bi mu wax ne ku dul bàyyi, dégg nga, sama naar bee la man ay jamono. Ah, mu dem ba mu yàgg nag mu rocci naar bi dugg ne ku dul bàyyi bàyyi la man, waaye ku dul bàyyi maa la man. Ci ay moo yooyu la ko jaaree. Xam nga, ku dul bàyyi bàyyi la man, waaye ku dul bàyyi maa la man, mooy ku bàyyi man maa ko man rek. Loolu rek lay firi, ndax ku dul bàyyi comme bàyyi ko man, te ku dul bàyyi yaa ko man, mooy ku bàyyi man maa ko man. Booba yooyu ay 2004, 2005, 2008, boobu mu ngi commencé yootal affaire bi. Dégg nga, bu 2007 jotee nag, jamono yi muy wax ne waa léegi nag amul lu may ragal, man maay xalifa bi, man la. Du ma ko fàttaliku mukk ci mbokk taalibe yoo xam ne maa leen yebaloon ñu dem di ko laaj, mooy bañ ko doon laajee lam yëfu taag suñu mbokk ka boobu nekk di ko dimbale. Dégg nga, nga xam ne mu ngi doon ragal a wax wax bi. Dégg nga, yooyu yëpp dégg ci ay jamono mu ngi ko doon waajal. Kon nag su ko defee mbokk yi, kon diggante moom ak naar baa ngi noonu, mooy ki lem naar bi xorom, mooy piccam dëbbu gi. Naar bi mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Dégg nga, léegi nag ku lem naar bi xorom bañ koo fay tanaan nax naa naar bi. Moo tax ma jox leen ci exemple ci vidéo boobu 2011, su ma juumut, muy wax ne Cheikh moo ne ma di nga raw diw, di nga raw diw, di nga raw diw, te oma adraka ma Cheikhul Xayri, kuy Cheikhul Xayri? Sa taalibe yi ni Cheikh foore, boo leen Cheikh moo ne di nga raw diw, di nga raw diw, di nga raw diw. Ah, dañuy ba pare raw diw diw yooyu, ñoom liñ ci jublu mooy naas yu max du insa yu kan kay, ñoom dañ ciy déggee ne kon Cheikh moo ne yow yaa raw ñëpp, wala déet? Loolu lañ ci déggee. Kon loolu ci ñaaw rëbbin la. Yemut ca nag, mu invité Cheikh pour dox ci kaw xelu taalibe yi, waaye am image su Cheikh bu mu dëggalee waxam. Waaye ndeke Yàlla ci vidéo boobu la koy weeree. Yàlla mën ngaa tiriyan ku ne ba mooy Yàlla. Dégg nga, mu mel ni nag Cheikh xamul li xew. Ablaha fatinan, fekk moo gën a xam li xew. Bés bii tey da nga mel ni ku ci am ndam, waaye suba bu temps bi jotee da nga xam ne bés bi boo sañoon du am. Xaal ba lisaanu xaal bi loolu la joxe. Mu taxaw ci kanam Cheikh, dégg nga, wane ñetti gént yi mu am. Te li ci gën a garaaw, Yàlla ku baax la. Maanaam dafay nettali ci waxtaan ne yonent bi moo jugee Màkka dem Medina, man maa jugee sama dëkk bi mu dëkk, damay bañ tudd tur bi mu pelente ma. Dëkk bi mu dëkk, ah, mu pelentewaat, waaw, mu pelentewaat. Yaa ngi dégg, mu ne moo jógee dëkk bi mu dëkk te tàmbalee caa. Yaa ngi dégg, caa, après am lu ñoo xo. Dégg nga, nee na dëkk moom lu jógee moom ñëw Dakar. Xam nga yonent bi dafa jógee Màkka dem Medina pour yóbbu gàddaay pour diine ji. Moom mu jógee dëkk ba caa ak xo ñëw Dakar pour ut xaalis. Ndax lii nee na lii ci xel mën nañ ko misaal diggante yonent ba ca ma. Xam nga yëpp jullit ñi la. Ah, lii foyee diine ji dëgg-dëgg mooy lii. Yonent bi bàyyi ne yonent bi juddoo Màkka, pale Kisra yi ak iwaanu Kisra toj fett. Dégg nga, heure boo xamee ne fàttaliku ne yónni nañ ko, dana toj pale éféer yi. Oustaz Barham Diop ne bu dee ca tëwri ga nag, ñi jàng loxo arab ñoo ko xam, man nga wax boo Dakaarooyee mu comme moom profito kat la, mu gis nga bu koy wax ne Oustaz Barham Diop nee na, parce que day profito, dégg nga, opportunité la. Oustaz Barham Diop nee na bu Ndakaaroo, kon su ko defee man maa juddee caa ak xo, léegi nag man maa ñëw Dakar. Mais yenentu yow bi ngay ñëw Dakar da ngaa ñëw pour xaalis, wax nga ne liggéey nga liggéey bu ne, loolu kenn waxalu ko, yaa ko wax sa bopp. Yenentu bi xanaa bu juddoo Màkk kay, buy ñëw Dakar xaa day ñëw pour xamal nit ñi diine ji, waaye ñëwut kay pour ut xaalis, wala déet?
Moom daa ñëw pour ut xaalis, yonent bi ñëw pour ut xaalis. Yàlla dogal na mu liggéey ba liggéey bi daanu. Xam nga léeg-léeg saa demee dañ naan yow da ngaa liggéey ba sa liggéey doxatul nga dugg ci faydu. Kon ñoom faydu ut xaalis moo ko tax a dugg. Waaw, léegi bu fekkoon faydu ut xaalis moo ko tax a jóg, xanaa suma liggéey doxatul ma dugg ci faydu, loolu du problème xanaa. Waaye faydu ut xaalis dox tax koo dog. Damay dégg taalibe yi bëri di ma ko wax, yow sa liggéey moo doxatul, sa jaayam ndox mi nga dugg ci faydu pour ut xaalis. Te ñoom xamuñ ne man, dégg nga, faydu bi man ci laa juddu. Dégg nga, maanaam yëngatu ci faydu bi du gan ci man, moom laa jiitu, moom moo jiitu ci man lasraar. Xamuñ ko, ñoom fàtte nañ ko. Dégg nga, léegi nag da ngaa dugg ci faydu pour ut xaalis, te waa ji moo nettali boppam liggéey bu nekk jaar na ci, jaar na ci yaakaar naa four, photographe, boulangerie, ah def na boulangerie, def na photographe, bañ concours mu jël ci quatrième. Dégg nga, dajale xaalisam dem Gàmbi jënd ay tisi bi nu mu tuddati sax, vax yu rafet, nee na yoon yu seer. Yoonam boobu la daanu. Léegi nag ba yoonam bi mu daanoo lu mu def? Déedéet, demu ci fay de direct de, daa dem nekk jëwriñ ci yoon wam ne woon. Dégg nga wax bi de, foofu la nekk jëwriñ. Léegi nag ci foofu nag ci lay dajeeg taalibe bàyyi ca Kastoor bii, ci diggante benn tali ak Kastoor. Yaa ngi dégg, ca lañ ko gaglooyee mu dem fii Géejawaay jël fa tariqa Tijaan.
Kon moom daa ñëw Dakar avant muy nekk taalibe Baay.
Moom dafa ñëw Dakar avant muy ne taalibe Baay, te ba muy ñëw Dakar it ut xaalis moo ko fendi. Géntam yi mu gént yi Dakar la ko géntee. Gént ñetti gént yooyu Dakar la ko géntee. Kon ala kulli haalin ci Dakar la géntee ñu oo ko ci tariqa Tijaan. Yonent bi ndax moom day jógee Màkka ñëw Dakar ut xaalis ba mbiram daanu, mu soog a gént ñu koy oo ci tariqa Tijaan. Xam nga kii mooy ki dàq foyee xeli ay taalibeem ak taalibe Baay. Kii mooy ku toñ taalibeem yi. Kilifa guy wax dara te du dëgg, loolu lan moo ko gën a métti ci njaboot? Su fekkoon benn ñaar sax ñu ne jéggal nañ ko ndax nit matul, waaye loo wax rek dafay uuteeg la nga waxoon démb. Kon loolu problème bu mag a ngi noonu. Léegi nag kon su ko defee léegi nag ci jotaay mu ne Cheikh ama ne ma di nga mel ni diw, te loolu wax na dëgg. Dégg nga, Cheikh moo ne ko tu sara, yaakaar naa noonu lañ ko waxee tubaab, ah bu ma yàqee bu ma kenn kii ndax man jàngu tubaab. Tu seras un monument de la fayda, aw di nga nekk symbole ci faydu comme Thierno Ibrahima Diallo et Mor Ndiaye. Lii mooy wax bi ko Cheikh wax. Lii may wax ni Mor Ndiaye ma ko yóbbu woon moo ma ko wax, nii la ko Cheikh waxee. Di nga nekk monument ci faydu, mooy symbole ci faydu bi comme Thierno Ibrahima, nga nekk muqaddam rek comme Thierno Ibrahima Diallo, comme Mor Ndiaye. Moom nag wax jooju nag la tourné bañ a tudd gaa yi parce que daf caa bëgg a dóor màttu. Xam nga su waxoon da nga mel ni Thierno Ibrahima, da nga mel ni Mor Ndiaye, dañ naan ko ne yow muqaddam nga rek. Waaye bañ a tudd gaa yi nag da nga mel ne diw, da nga mel ne diw, naan damay suturaal, fekk suturaaloo da ngay wax lu amul, da ngay dóor. Waaw, te li ci gën a garaaw mooy kenn diw bu njëkk bi Cheikh la ko def. Cheikh kay bu la waxee da nga, bu la bëggee wax da nga mel ni, dana mel ni man diw, du la wax da nga mel ni diw, waaye da nga mel ni man, di nga mel ni diw, di nga mel ni diw. Te boobu ainsi beeg Mahdi bi yëpp kenn ooteegul, fosuñ sax kër Cheikh. Kon lii xam nga mooy dóor marto dëgg. Ah, dóor marto jël sa xaalis yóbbu, dóor marto la. Waaye dóor marto bi gën a bon mooy dóor sa imaan, dóor sa pas-pas, reculer ci diine ji. Kon loolu yëpp li koy waral, Cheikh taxaw mu wax loolu. Xam nga daf leen waxoon di nga raw diw la ma Cheikh wax. Bi Cheikh ñëwee nag mu xam ne caaxaan, piccam li ndebin di wax ci kaw bànqaas bu dajee, léegi nag xàqu dërëm baa ngi toog. Dégg nga, xam nga ne loolu dafay ëpp lool, xam na ne doful nag. Léegi nag mu ne di nga mel ni diw, di nga mel ni diw, di nga mel ni diw, di nga raw ñëpp. Waa léegi nooy meleen diw, mel diw, mel diw ba pare raw ñëpp? Ah, dégg nga, kon su ko defee loolu yëpp li mu ko def mooy pour dóoree kaay. Te li lay xamal ne day dóor, bu Cheikh demee lu mu wax, mu ne ma Cheikh nga ne ma di nga raw diw, di nga mel ni diw, di nga raw diw, di nga mel ni diw, di nga raw diw. Kon moo tax vidéo bi mu ne vidéo bi dafa yàq image am, waaye ku yàq image am, ah, ñun ñoo ko yàq wala moom moo ko yàq? Kon moom moo yàq affaire bi. Kon loolu Su ko defee mbokk yi ñu bàyyi ko loolu nag, lim lay indil mooy dangaa leb naar bi xoromam, jël xam-xamam, sosal ko, dóor dóor ci kawam, lu ne nga def. Léegi nag xal naa, xal naa, xal moom buñ ko waxee rek mooy sa ak sawfa. Yaa ngi dégg? Dégg nga, sa ak sawfa dana lakk texeem, dana lakk teraangam, dana lakk darajaam, dina lakk sikseem, dina lakk alalam, dina lakk turam, dana lakk, dana lakk. Moo tax fi ne nii ci lakk gi lañ toll. Lii wax bu leer la. Ah, wax bi daa leer, dina lakk yëpp. Dégg nga? Kon ñàkkoon a leb naar bi xoromam wala nga leb ko fañ ko fay ko moo gënoon. Xam-xamu Cheikhul Xayr bi ku ko jëlee cheikh te delloo ko ko, toroxtaane rek ci ngay mujjee. Delloo bi mooy wane ne foofu la jógee, am amaana almiya mandu. Dégg nga? Te yooyu def caa bëri la. Dégg nga? Boo ñëwee Boubacar nga gis naar yi niñ mokkale bayti bàyyi def ko ndoxum naan, nga ñëw lu roy loolu indi ko Dakar wala Sénégal. Dégg nga? Ñëpp naan la yow yaa indi lii ci faydu, nga ne tekk, te yow leer na ne indiwoo lii ci faydu, lii Boubacar la jógee wala déet. Kon xam nga loolu dóor la. Sa taalibe yi niñ mokkalee, te lii taalibe Cheikhul Xayr la, du sa taalibe yi. Buñ la ko waxee boo ragalee Yàlla dana ah lii kat indiwu ma ko de, lii sama sëriñ Cheikh njabootama mel noonu. Yow tey sa taalibe dañu mokkal bayti baay, yow maag yow ku gën a mokkal bayti baay? Ah, yow naka la ñuy wax ne sa taalibe dañu mokkal te yaa leen ko mokkal, te yow mokkaloo bayti da nga ko yàq. Mos ngeen gis professeur boo xam ne bayti mooy jàngale te moom ay élève am ni leen bayti yi leeree, moom bayti yi leeree leeree wukk.
Ñetti bayti la am.
Ah, Laa altaqi ak te yow mënoo ko firi.
Ñetti bayti la am.
Waqatama fate ak jaral Jara xalamu axla.
Waaw, ak jara.
Dégg nga?
Ay mokkal na bu bees nag de.
Mooy ban?
Mooy xalifatullahi fi ardi.
Xalifatullahi fi ardi lizaaka man raakum fa. Loolu vidéo spécial la, du ñàkk sa suba wala gannaaw suba ñu leeral ko. Xalifatullahi fi ardin.
Ay moom la mokkal.
Waaw, moom xam nga moom profiteur la, dafay profité. Fi nee ne xalifatullahi moom xam naa ne bu ñu doon laajte kan moo gën, kan moo gën di waxtaanee instant yi moom, ñoom danañ jël ndam li. Kon su ko defee mbokk yi, bu ma ko toppee du jeex. Waxoon naa la kon piccam ndëbin nguukaan pour tënk ku lem naar bi xoromam. Léegi nag ñu ñëw nag ci ponkal mu mag mi nag, way Ibou Diouf bi nga xamee ne moom ñëpp a të, ñëpp a dafa të fireeku ci ñëpp. Dégg, maanaam Yàlla ko koteel boppam. Gaaya meroon xarek tàmbuk teer, xarek ahlu ruum, fekk naa leen kebbe toolab Sidi Barham. Dégg nga, xarek tëmbuk mooy xaswatu tëbbuk. Na sahaaba yi meloon ci tàngaay ak xare ba nam tànge woon ak fam foofu nam tànge woon. Dégg nga, léegi nag mu ñëw kebbe ci toolu baay bi, gis ni gaay yi xaalee ci mbay mi, mu fàttalil ko, dégg nga, tëbbuk. Dégg nga, léegi nag mu ne fekk naa leen kebbe toolab Sidi Barham, maanaam lu mel ne la na ñee meloon ci tàngaay ak fi nu mu tàngee foofu ak nañ xaar kii yoon doggoon ci affaire bi, gis naa ñu mel ne ñoom fii ci kebbe. Ca lay waxee ne gént naa man gént gu ma jaaxal. Bu taxutoon ak gént ndikoon daa ko laaji waa kër Seydi Barham. Wax naa la ne Ibou Diouf tuddee na gaynde Iblis. Sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde du ca buum. Sant leen ki doon yentu. Iblis nag ñaar la, mooy Iblis minal jinni ak Iblis boo xam ne moo gën a riit, moo gën a mën a lëntal ci nit ñi. Foofu tuddee nañ ko fa gaynde. Même tur bi jox nañ ko baay, jox nañ ko it Iblis. Dégg nga, su taxutoon a jëmmi gay naa ko, naka noonu it sàmm tuddee nañ ko baay. Dégg nga, aywa, ndax raay la, mooy sàmm mbindeef yi. Kon gént naa man gént gu ma jaaxal. Gént gi nag gaynde la fi wax, waaye gaynde gi da koo jaaxal. Gént gi it daf koo jaaxal.
Waaye boo seetee sax jaaxalut Ibou Diouf, waaye gént gi daay jaaxal taalibe Baay yi. Woy Ibou Diouf yi gaa yi yeb di ko jéem a firantu bari na de, waaye woy bi ak mu dara rabia amar gaa yi dañ koy faral di romb rek. Dégg nga? Kon gént gi jaaxal na ko ci xaqi Ibou Diouf. Lan mooy jaaxal ci xaqi Ibou Diouf? Mooy li jaaxal Baay moo ko jaax. Jaax mooy njàqare, jaaxle, njàqare. Bul fàtte ne Baay daa xoon xasintu li ma alxaa, man jaaxle naa, jàq naa ci li ma gis, li ma dajek. Waaye Ibou Diouf tamit même njàqare boobu la am, te njàqare boobu mooy njàqare yonentu Yàlla Muhammad, inama aqaafu ala ummati a'immatan mudallina. Dégg nga, ragal gi yonentu ragal, dégg nga, dajaal, yonentu yëpp ragal ko dajaal. Ma min nabi illaa wa andara ummatu wa qad andara ummatu, nga xam ne yonentu yëpp moytuloo nañ seen xeet pour ñu moytu dajaal ngir ragal ko, xam ne bu ñëwee lañ tabaxoon lay yàq. Xam nga tey ku ñëw ne Yàlla fii la fekk asamaan ak suuf, yonentu yëpp lu ñu wax? Yàlla bind asamaan. Lu Alquran, inna rabbakumullahu lazi xalaqa fii sitati suma sawa. Dégg nga, yonentu yëpp loolu lañ wax. Firawna ba lan laaye Musa, wa maa rabbul alamin, lu ko Musa wax? Rabbul samawati wal ardi. Kon dajaal mooy ñëw indi pas-pas boo xam ne ku ko gëm weddi lislaam yëpp. Yenentu yi seen oote mooy yéen nit ñi jaamu leen Yàlla, bu leen ñu jaamu, kunu ibadan lii waxuñ ko, walakin kunu rabbaaniyina, parce que ñoom duñu Yàlla. Dajaal nag day ñëw ne moom mooy Yàlla. Dajaal day ñëw ne ku fi gis Yàlla ak leneen safara, safara nga jëm. Man na damaa xamul ban safara nga jëm. Bu fekkee ne moom Yàlla ak leneen nekku feek moom, safara si lu muy doon ak ñu muy waxal moom. Te yonent bi gis fi Yàlla ak leneen, ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, moom la yonent bi daan ubbee. Man jaama bi Yàlla laa. Bàyyi ne yonent bi jaam la comme ñun. Cheikh Tidiane ne yonent bi jaam la, Cheikh Tidiane jaam la, Baye jaam la. Nga ne ku fi gis Yàlla ak leneen safara nga jëm. Kon nee nga yow jullit ñi yéen ñëpp safara ngeen jëm, Tijaan yi yéen ñëpp safara ngeen jëm, taalibe Baay yéen ñëpp safara ngeen jëm. Loolu la wax, waaye mel na ni waxu dara, mel na ni waxu dara, te loolu waxam la, du waxu keneen. Kon loolu point la bu ñu war a bàyyi xel. Léegi nag kon su ko defee, gént naa man gént gu ma jaaxal, wax naa jaaxal Ibrahima Diouf gi lan la, dégg nga. Waaye nag taalibe Baay gént bi ci boppam ñu ci ëpp daf leen jaaxal nu muy tekki, loolu it jaaxalan fa. Bu tuutoon ak gént wala bu duhutoon ak wekk ko, bu fekkoon maanaam gént gi respecté wu ma ko, dinaa ko laaji waa kër Baay. Bu fekkoon respecté wu ma, yaa ngi dégg, gént, bu fekkoon respecté wu ma gént gi, ku noon waa kër Baay laay laaj gént gi. Loolu nag li ma ci njëkk a wax mooy képp ku bokk, képp koo xam ne ci waa kër Baay nga bokkoo ci waa kër Cheikh. Xam nga ñun ci waa kër Baay lañ ba pare bokk waa kër Cheikh. Waa kër Yenentu lañ, waa kër Cheikh Tidiane lañ, waa kër Baay lañ, waa kër Cheikh lañ. Léegi nag gént gi képp koo xam ne waa kër Baay nga, yaa ngi dégg, Ibou Diouf nee moom du la ko mën a laaj. Kon loolu lu muy firi mooy gént gi waa kër keneen foofu lay firee ko, waaye ñoo ko mën a firi. Dégg nga, nañ ma déglu nag ak Yàllaay kese, nañ ma déglu rek ak Yàllaay kese, xam-xam lay firi. Kon nag bu duutoon ak gént wekk ko, dinaa ko laaji waa kër Sidi Ibrahima. Ku ne xam na ne gént nekkul ku ne nga ko war a laaj. Loolu su ma ci duggee temps bi day gën a yaatu. Mu ne gént naa juróom-ñaari mbaam ngonk. Juróom-ñaari mbaam ngonk, Ibou Diouf ñoom la gént. Mbaam mbir la mu islam bi faral di utiliser wala alquran. Ay nit lañ waaye dañ leen di jox melokaanu mbaam. Masalu lazina xumilu Tawraat summa lam yaxmiluha ka mathalil ximaar. Maanaam dara boo ko yenoo te yenu woo ko, dangaa mel ni mbaam.
Loolu nag mooy borom xam-xam bu am xam-xam te jëfewul lam jàng, mbaam la. Bu fekkee ne nag maanaam soo ko weddilooyee lam jàng sa mu weddi ko, wala loo wax lu uteeg lu mu jàng day d'accord, mooy mbaam moo xam ne loo ko teg attan na ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag mbaam, juróom-ñaari mbaam ngonk yooyu ñuy ànd ak dajal bi, moom la yontu juñ ci adi wa yub'asu llaahu ma'ahu shayatin tukallimu naas. Ñoom ñooy yor wàllu communication, ñoom ñooy daxwa nit ñi, ñoo koy layal, ñooy jaxase xel yi, ñooy shayatin yi. Shayatin yi day nekk nit, day nekk jinne, te am na ñaar yëpp. Léegi nag ñoom nekk ay mbaam. Mbaam mooy ku yenu xam-xam. Kon koo xam ne yenu xam-xam duñ ko tuddee mbaam, ku yenu xam-xam dañuy tuddee mbaam. Soldaar bu ci jiwoon ndigalal buur, léegi nga dem ci mbaam. Dégg nga? Yenentu ne ku la bàyyi ñes ne wa man qaral ilma, wa man qaral ilma walam yajid fahman wala nuran yaqudu ila alxaqi kamasalil himaar. Jàng nga xam-xam bi waaye amoo dégg-dégg, te loolu moo leen moom lañ manqué ñoom, ak leer gu leen di omat bañ génn xadara ba, bañ xam ne fii caaxaan moo fi nekk, amuñ ko. Dégg nga? Dañu mel ne ay mbaam. Kon su ko defee mbaam yooyu nag ay nit lañ, waaye taxawaayu mbaam lañ yor, moo tax kamasalil ximaar. Dégg nga? Kon su ko defee mu ne juróom-ñaari mbaam ngonk lañ. Juróom-ñaari mbaam ngonk yooyu, dégg nga, mu ne ñu ngay laggul gaynde, luy laggu, dégg nga, ñu ngay topp saawa say xeeñtu, ah, dégg nga, saawa say xeeñ gaa yi Barham waa kër Baay. Juróom-ñaari mbaam ngonk yooyu ñu ngay laggul gaynde, ñu ngay topp ca gannaaw gaynde ga, di topp saawa sa, di xeeñcu yoonam, di ko wër, parce que dañoo war a nekk ay àndandooram. Léegi nag juróom-ñaari mbaam ngonk yooyu nag, léeg-léeg nga dégg maan diw ma nga fa te borom xam-xam la, fekk mbaam ngonk lay wax, dafa xamul lu xew. Pourquoi diw ànd ak moom te fekk diw mbaam ngonk la? Daa yenu affaire yi te yenuwu ko, daa yenu xam-xam bi te yenuwu ko. Su gisee dëgg da koy jaxase, daanaka gaynde gi wàll na ko xaalam. Léegi nag ñu ngay topp saawa sa, mooy yoon wa, de ko xeeñtu. Léegi nag ñu ngi koy wër bañ ko jubee. Léegi bañ jubee gaynde gi, nga xam ne ñu ngi waaj a yegg ci moom, gaynde ga sab juróom-ñaari baat. Dajaal bi ci boppam dafa sab juróom, dafa jàng juróom-ñaari baat, baat bu nekk tolloog benn mbaam, baat loo xam ne boo xam ne tasxiir la, daf leen dóor ku nekk baatu boppam. Loolu moom dina ko xam, moom ci boppam moom dina xam li may wax. Juróom-ñaari mbaam yëpp goor, ñëpp sukk jébbalu. Gaa yi Barham. Kon gaynde gi mooy ndëbin gi, mooy dajaal bi. Léegi nag Yàlla dafay yónni ñu ànd ak moom ay seytaane yu ànd ak moom, ñooñu way baasulaaw maaw shayatin tukalimu naas, ñooy waxtaanal nit ñi di yàq seen xel. Seytaane na du wax dëgg waaye day yàq xel. Danaa ci joxe benn exemple. Nee na daf may gàggante, nee na xale laa, yaa ngi, waaye xale boo xam ne moom moo mën sa baay, ah, kooku xale la ci xale yi. Nee na man maa wax ne Abdoulaye Wul Daaj daroon jas bu, dégg nga, mu ne man leen majaas yi baax da cheikhi in xariqu, dégg nga, nga xam ne bàyyi mu ngi doon Abdoulaye Wul Daaj, mu ne man leen majaas fu ma bi jëm gannaaw sëriñ bi, mu indiwaat même wax bi def sëriñ bi bàyyi. Da ngay dellu sa wax ji rek, boo demee da nga fekk mooy la Abdoulaye Wul Daaj laay wax, da koy jëru sori. Mu ne kon day wane ne keneen indi na jas bu ku dul bàyyi. Loolu kay amul wane, bàyyi ko wax. Ma foog na nag lu nekk lay indi pour wane ne bàyyi fi indi jas bu, mu indi kafaytu sihaab yi. Xam nga kooku loolu mooy xamee ne amul xel. Kafaytu sihaab yi ma firi la ko mooy fegal naa samay àndandoor. Waaye léegi ñi nekkoon ci Abdoulaye Wul Daaj ñooñu du ay àndandooru bàyyi, ndax jamonaantuñu ak bàyyi, topp ñu bàyyi, kon du ay àndandooram. Fii tariqa ana ci yoon wi, coono wi nekk ci yoon pour àgg ci Yàlla, fegal naa leen ko. Wa kulum bil jas, ñoom ñëpp ci jas bu lañu amee seen mébét. Ndax lii daa am lu fi tegtale ne bàyyi indi jas bu. Kon lii fii, lii li muy tegtale mooy samay àndandoor man maa leen indil jas bu.
Waaye waxul ne Baay, man Baay maa indi jasu. Kon moom mu ngi weddi Baay, foog ne man lay weddi, fekk Baay lay weddi. Parce que Baay moo saxal jasu, saxalal jasu Abdoulaye Wul Daaj ak gaayam yi. Sukayri ju sax saxal na ko ci leetaram. Yaa ngi dégg? Sukayri ju nee na taalibe Abdoulaye Wul Daaj, góor ñeeg jigéen ñi dafa bëri woon ñu ci ñoo am fatu góor ñeeg jigéen ñi. Dégg nga? Kon Sukayri ju mi wax Baay moo wax loolu Abdoulaye Wul Daaj bi mu fa jaaree war a dem Màkka, moo Abdoulaye Wul Daaj ca Tanja. Kon moom su ko waxee ne gaa yi yuuxu, mooy seytaane waxu dëgg, waaye lu mu def, waaye yàq na xel. Kon moo tax wax joo sosut jàtt yu ngorloo dëreeg ni ngukaan gàcce la cay fekk mbokk mi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ko dal moom. Léegi nag Ibou Diouf mu ne booba laa fa baxoo, am na mbokk yi laaj rey bi nag nan lay demee. Waa Dajjal góor googu muy rey, Yonent waxaane ci beneen hadiis ne rey gi du rey carrément, ci li nit ñi gis mooy mel ni rey na ko. Loolu tamit naa ko bàyyiloo xel nit ñi. Yonent mu ne rey gi day rey bakkan dundal ko ci li nit ñi gis, muy maanaam mooy reyut ko, waaye nit ñi loolu lañ gis ñoom seen bët. Njabar, genre njabar lay doon daal. Mu ngi mel ni kii teg mbaam fii ne la damay dugg ci biir mbaam bi génn, nga gis ko ci sa bët mu njabar la, nga gis mu ngi dugg ci biir mbaam bi génn, waaye fekk dugg ci. Léegi nag loolu moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax loolu la wax ci hadis ba. Aywa, kon su ko defee mbokk yi, Ibou Diouf mu ne bi nga xamee ne gaynde gi xeeñtu nañ yoonam, dégg nga, xeeñtu saawu ca, dégg nga, di laggu di jëm ci moom, dégg nga. Léegi nag bañ ba mu sabee juróom-ñaari sab-sab, dégg nga, ba mu sabee juróom-ñaari baat, wax juróom-ñaari baat, mbaam yëpp jébbalu, mbaam ngonk yëpp jébbalu. Mu ne booba laa gis njanaaw lu ba njanaaw, booba laa gis gaynde gi daagu de ñëw ci seen biir nag. Yaa ngi dégg? Di laax geen nga di leen xiiru gaa yi barxam. Booba laa gis nag njanaaw lu baxoo ca kaw asamaan, nga xam ne njanaaw li du waa suuf waaye waa kaw la. Njanaaw lu bàyyee ko ca kaw asamaan di naaw di naaw ba dal ci seen biir. Dégg nga? Loolu daf lay misaalal li yonent wax ne góor gi day ñëw dugg seen biir, ñu naan ko yow foo wéedu, man day ñëw xeex ak ñoom, jàmmaarloo ak ñoom, loolu mooy dugg seen biir. Ñu naan ko yow foo wéedu, duñ mën a xam fu mu wéedu, maanaam wéedu naa ci kii nga xam ne génn na, kooku mooy kan? Ñu naan kooku kan la? Kii mu génn nii mooy kan? Kii gisuñ fi kenn. Dégg nga? Kon loolu mooy ñëw na ba seen biir, jàmmaarloo ak ñoom di xeex, war a xeex ak ñoom. Booba laa gis njanaaw lu baxoo ca kaw asamaan di naaw di naaw ba dal ci seen biir gaa yi barxam. Dégg nga? Maanaam Ibou Diouf waa kër Baay lay nettali gént gi, waaye laajut ko waa kër Baay, waaye ñoom la koy nettali. Bim naawee ba dal seen biir, mu ne njanaaw la jàpp gaynde ga, rey ko. Mu rey gaynde gi, yàpp ko ba mu jeex. Mu jël mbaam yi xolee doomam bi, maanaam mu reyaat mbaam yi tamit. Wéy la, moo tax da koy tënk. Xam nga rey, fees, togg, loolu mënoo ko wax. Waaye nag yàpp ko rek mooy loolu yëpp dugg na. Dégg nga? Mu lekk gaynde gi, mbaam yi mu rey leen, jox ay doomam ñu barkeloo ko. Dégg nga? Kon su ko defee lay dund ci gaynde gi muy daraja bi mu am, daraja boobu daf koy lekk. Daraja bi njabootam am, daraja boobu njabootam dañ koy lekk. Ci tënk pour bañ a guddal jotaay bi. Léegi nag kon place bi mu doon incarné te du dëgg mooy leeral xam-xam bi ne ci pays bi. Léegi dégg nga, loolu place boobu dañuy gis ne du place am. Gaa yi ànd ak moom tamit jàppoon ne ñooy leeral gannaaw moom, loolu dañ koy wane ne du ñoom. Su defee dañuy wàcc seen place bu fekkee toogoon nañ ci. Léegi nag bi loolu amee, booba laa gis njanaaw la bay sa kaw asamaan di naaw di naaw ba des ci kaw doj, beneen njanaaw nag. Su Soog a ñëw. Dégg nga, njanaaw loolu bu ñëwee moom rayut, defu dara. Déglu leen li muy def. Booba laa gis njanaaw lu bawoo sa kaw asamaan di naaw, di naaw ba dal ci kaw doj. Gaa yi barxam, njanaaw laa nga naan moom day ñëw bàkku, day ñëw bàkku. Njanaaw laa nga naan li ci biir mulk ak li ci biir malakoot. Léegi lan mooy mulk ak malakoot? Mulk mooy ban xadara? Malakoot mooy ban xadara? Lu fi njanaaw, lépp lu fi picc rek, maay seen njiit, maay seen kilif. Kon dangay gis ne benn njanaaw rek moo ñëw, te njanaaw loolu ñëw mu nga bàyyeekoo ci moom, mooy njiitam. Dégg nga? Kon su ko defee naawkat nag foo ko fekk mën naa dem asamaan, ah, mën naa ñëw ci suuf, mën naa ne ci biir jaww ji, foo ko fekk njanaaw, ah, mën naa wàcc suuf, kenn du ko tere dox ci dox soxlaam, mën naa nekk ci jaww ji di dox soxlaam, mën naa demit ca kaw asamaan. Kon moom dañ koo tink. Mos ngeen a gis gaynde guy naaw? Mos ngeen a gis mbaam muy naaw? Ah, kon ñoom dañoo tënku, waaye kii dafa tënkeeku. Kon su ko defee moom bu ñëwee dafay bàkku. Njanaaw laa nga naan li ci biir mulkoog li ci malakoog, lu fi njanaaw maa de seen njiit. Léegi nag kon ma wax, ma teg ci ne Ibrahima Diouf géntam fireeku na, ruya mu'min la. Dégg nga, bu àddina di waaj a tukki, yonent bi nee na ruya mu'min du ñàkk am, day am, du fen. Kon nag ruya mu'min la, kon wekk ko. Gént boo ko wegee da nga koy laaj ki nga ko war a laaj. Moo tax wekk ko, moo tax laajut, laajut, parce que am na kër gu ne ci kanam, ñoo ko war a firi, foofu lay firee ko. Dégg nga? Te bul fàtte njiit bi bàyyi dajee, bàyyi dajee naa ba pare, waaye réeral gi muy réeral du ko def ci kanam bàyyi. Zaimun yaqul naas acal taalibin wa qad balaga saylu zuba amatil balwa hasintu lima alqa wa rabbi kashfun jamee kuróob waxtiraabil hudal ala tamitu li darki. Man xemem naa sa fekkee ko. Kon réeral gi muy réeralaat sax man du ma ko fekkee man bàyyi, waaye xàmmee naa ko. Te nag moom nee na dajee naag bàyyi, waaye bàyyi nee na njiit bi moo gën a réer. Léegi moom mu dajee bàyyi gën a réer, kon léegi kan la bàyyi daje doon? Ah, kan la bàyyi daje toon? Kon dégg nga, tamiatu li darki li tadaaruki laytani ara rayatul islam taalu ala al aliya yaqinan bi anna Mustafa. Dégg nga, déedéet, dama soxla tamit kii yaqinan, déedéet, xasintu lima alqa rabbi kashi jamay kuri waxtiraabi dal axla waxtiraabi dal axla. Gis nga njub gu kawe gi moom dajaal bu ñëwee daf koy jéem a changé, dafay jéem a yàq diina ci. Léegi nag yàq bi muy yàq ak ñu bëri mel ni ku ànd ak moom bokk ak moom gis-gis, léegi dafay dem ba affaire bi day tumaranke, ba ñuy ñëw bëgg a defaraat affaire bi dañuy tumaranke. Ba daal islaamu xariban wa sa yawdu xariban kama bada. Kon moo tax leer xam-xam bu leer bi dafay tumaranke, ñi koy xam duñ bëri. Tey ummaat bi tey ñi ko xam bëriwul. Dégg nga, ñu indi nag yeneen yu bëri tumarankel bi. Dégg nga, loolu su ko defee mbokk yi ñu xam ko. Kon yaqinan bi anna al Mustafa qaala saadiqan lii diraka Isa, fii laa soxla. Bàyyi nee na am naa yaqin ne yonent bi li mu wax dëgg la, mooy Isa dana fi fekk lay diraka masi ibnu Mariama aqwaman xalafan yu li xawaariyina aw kama qaala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana fi fekk, dana ànd ak ñoo xam ne dana jot ñoo xam ne mbooloo moo xam ne ñooy ut xawaari yu ne yi ñu set wecc la ñuy nekk. Ñooñu nag ñoom ñooy xeex ak, dégg nga, waa ji nga xam ne moo réer gën a réer, moom la bàyyi di wax yekkunu zimaamu alam jamiam bi ay di rijaalin bi ulumin tamakkunu. Fu ñuy jafandu mooy ci xam-xam. Xam-xam mooy lan? Mooy alquran ak sunna. Lii mooy xam-xam yi, mooy alquran ak sunna. Moo tax tey looy dégg ñu wax ñii ay ibaadu lañ, loo wax ñu ne la indil aya, loo wax ñu ne la indil hadis, parce que bàyyi na ne ñooñu bi ulumi tamakkanu ci xam-xam lañuy jëfandikoo. Luñ jëfandikoo ci xaal, xaal yëg-yëg la, waaye ñoom ci xam-xam lañuy jëfandikoo. Su ko defee yëkkunu zimaamu alami jamiam bi ay di rijaalin, dañuy mujj ci xam-xam boobu ñoom ñu laxam mbindeef yëpp di leen ñoddi nu mu leen neexee.
Parce que mooy lan? Mooy ñoo nekk ci kanam jaamu Yàlla yi, ñoo leen di omat. Ku werante ak ñoom ci masala, yaay mujj dëpp. Te loolu mooy li nga xam ne moo am. Xayra sax bi ne Isa dana ànd ak xayra sax bi ala musla kafa kula man haazirani fatu diina bi an yusbel qarnal muzakka fati busra. Loolu yëpp Seex junj na ko ci ay wax. Kon mbokk yi, kon da ngay gis ne kon Ibou Diouf mënu koo laaj waa kër Baay, waaye am na kër gu ne ci kanam. Dégg nga, am na kër gu nekk ci kanam. Léegi nag wekk ko moo tax laaju waa kër Sidi Barham. Ba leer ga dajeeg lëndëm biir Saalum, Barham dal di tiit. Hazintu, nattu man na, nattu man na, amatil balwa. Kooku nag bañ na Barham, aka bañ Baay, mel ni ku ko bëgg na waaye ako bañ. Léegi nag li ko dal mooy li dal taalee Baay, ñu xamuñ ne kii dafa bañ Baay, mooy bañ guy niru soppe. Xàmmee ko. Ku la bañ ba pare di la reyal, soo ko xàmmewut day mel ni gaynde rek. Gaynde bu la signalee bëñam yi nga foog ne dalaa bëgg, ba nga jege ko xam. Ah, moo tax ma ne réewu gaynde la, bu la jekkoo, bu la jàppee. Dégg nga, loolu moo ko dal. Xam nga ne kii bañ na Yàlla. Ki ne, kiñ ne moom moo war a gàggante Yàlla, kii bañ, kii bëgg na Yàlla. Kiñ ne moo war a gàggante yenentu, kii bëgg na yenentu. Kiñ ne moo war a gàggante Cheikh Tidiane, kii bëgg na Cheikh Tidiane. Kiñ ne moo war a gàggante Baye Niass, kii bëgg na Baye Niass. Xanaa lii nit ñi dégguñ ko? Ah, xanaa lii nit ñi dégg? Maa ngi koy dégg na muy wax naan ci jumaa Medina ba lañ ma fa teg. Dégg nga, ana son yi? Da ngaa dégg sama tur. Moom xanaa daa fàtte ziyaara Medina bi. Maa yaakaar ne da ko fàtte ziyaara boobu ñu tuddee turam, wax ko luñ koy wax ba mu xëy dem Medina. Xanaa moom dafa fàtte boobu. Ah, te man dañ maa tuumaal ne maa Abdoulaye laa wax, mais moom ku mu wax moom Yàlla laa wax, Yàlla. Xaw ma jumaa Medina bi, waaye yow ma Màkka lañ la war a yóbbu rendi la nga xam. Kon su ko defee mbokk yi, mu nekk lu ñu war a bàyyi xel. Dégg nga, kon jan ñeent njiit buy jiite mbooloo moo xam ne moo leen gën a réer la bàyyi wax, ànd ak juróom-ñaari mbaam moom. Dégg nga, nooni Barham ànd ak juróom-ñaari mbaam. Léegi nag su ko defee bàyyi ne kon njub gu kawe gi waxtaraa bi uzal ala tumarankeeg njub gu kawe gi, njub gu mag gi. Gaa yi gëlëm lool, parce que dajaal buy génn day fekk ñi ñi wan gannaaw diina, wan gannaaw xam-xam, seen diina feewul, du leen jaral dara. Te loolu moom da koo feeñal jamono bii. Est-ce que xam nga ne moom dafa feeñal na nit ñi li ci ëpp ci jullit ñi seen diina yi jaralu leen dara? Xam ngeen ne da koo feeñal. Maanaam tey mu ngi wax lu ko neex ci diina ji, di wax lu ko neex Yàlla, yonentu Cheikh Tidiane Baye kenn yëngatuwul. Kon lu yonentu waxoon am na. Ah, fi xafqati min ad-diini wa idbaari min ilmi. Tey ñaata nit ñoo koy supporter ndax wan gannaaw xam-xam? Ñaata nit ñoo xam ne li muy def yëpp bu ñëwee ñoom moom la ñuy waxal pour jàppale ko, te gis nañ lim def yëpp. Loolu lu ko waral mooy wan gannaaw xam-xam, mooy li ko waral mooy ñàkk diina, wan gannaaw diina, diina ju oyof. Kon su ko defee mu ne bàyyi ne tumaranke njub gu kawe gi, gaa yi gëlëm lool, bàyyi ne Yàlla wuññil diis na. Waaw, tiis mi incha allah ñaanu bàyyi googu mooy nangu gaa yi Barham. Ja tamus taba mooy ramzob juróom-ñaari mbaam yi. Juróom-ñaari mbaam yi mbokk yaa ngi koy laaj. Kenn ki dégg nga wax bi de, turam ja la tàmbalee. Kenn ki turam a la tàmbalee. Kenn ki turam ta taa la tàmbalee. Kenn ki turam miim la tàmbalee. Kenn ki turam so so. Yaa ngi dégg? Moom lañ koy wooyee sa so. Kenn ki turam taa la tàmbalee, kenn ki turam ba, mu juróom-ñaari mbaam ngonk yi. Ja ta mustaba mooy ramzob juróom-ñaari mbaam yi. Réeral nañ leen, njabar nañ leen ca juróom-ñaari baat ya. Léegi nag ku ndebin rey sa maam, boo séenee lu ñuul dal di daw. Ibrahima Diouf junñoon nañu ko. Léegi nag bàyyi leen xel na nag ñaari ndëbin moo am. Ndëbin bu dugg ci biir faydu génnaat, yaa ngi dégg, ak ndëbin bu dugg ci biir faydu bi toog. Léegi combat bu njëkk bi mooy ndëbin bi dugg ci biir faydu toog.
Kooku la ñuy génneaat faydu ba pare soog a jàkkaarloo ndëbin bi nga xam ne dafa fréquenté tuuti rek génnaat. Kon loolu it moo wax leen ne beneen projet la, dégg nga, beneen projet la bu nekk ci kanam. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon su ko defee lii mooy premier jotaay ci ndëbin bi. Danañ ñëw ci deuxième jotaay incha allah bu ñu ko temps mayee. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan yal nañu Yàlla may ngërmandek Yàlla, te amuñ sikk sàkk ne danañ ko am. Waaye yal nañu Yàlla may ngërmandek Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ngërmandek mboolem xulafa. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilay unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.